Jërë ngeen jëf rek, ñu daal di nuyu képp ko xam ne rek yaa ngi seetaan fii ci biir Star TV, lii di Up This Morning programme bi rek dellusiwaat fii ci biir Star TV ak tamit live tamit ci li nga xamante ne moo nekk lii di Facebook bi. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñoo seetaan jamono jii nii. Comme ni ma leen ko waxee rek, dinañ am ay gan yu mag, gan yi nga xamante ne gan yu mag lañ. Ni ki démba dafa waxoon nañ ko, ñu daal di ko paste ci biir lii di Facebook bi, ne dinañ daal di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ñii di Barrow for 5 Years campaign group bi. Ki nga xamante ne moo nekk kii di Mr Bah mu ngi fi, moom dinañ wax daal di waxtaan ak moom. Dinañ daal di waxtaan tamit ak ki nga xamante ne moo nekk kii di UDP seen KMC regional chairperson, ñu gën ko xamee si Mr Falang Sonko. Jamono ji ni moom tamit mu ngi ci biir studio bi. Dinañ am ay waxtaan yu am solo yi nga xamante ne nañ ko waxtaan ak ki nga xamante ne moo nekk kii di Mr Falang Sonko. Nañ waxtaan tamit ak kii di Yaya Silla pour ñu waxtaan projet bi nga xamante ne am na ko lu demee ci Back to School Foundation bi. Waaye laata balaa boobu damay dal di bàyyi ma dal di introduce ki nga xamante ne moo nekk kii di Binta Koli, suma naataangoo ni ki tey, ndaxte dinañ dal di xool li nga xamante ne moo nekk di xew ci biir li di xeeti xibaar yi ci kàllaama wolof ak tamit ci kàllaama soose. Binta.
Assalamu alaikum, m be ali bee kontoŋ na, lamoyirilaalu wala jiibeerilaalu, m be ali kontoŋ na moo wo moo ye too niŋ kontoŋ, m be ali hakiloo bulandi la ko doroŋ ali ka i lamoyi Star TV la, ntolu le naata ali ye jaŋ niŋ ali la kacaa.
Jërëjëf rek, kii di Binta. Lu ñu dal di njëkk a def rek, dal di dem xool li nga xamante ne loolu lañ jëlee ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ñii di ama Standard Newspaper. Ci biir lii di ama Standard Newspaper nag moo nekk xëyit bii nii. Dinañ xool li nga xamante ne moo nekk ci boppi xibaar yi Standard Newspaper yi. Bokk na si ki nga xamante ne moo nekk kii di General Martin, ki nga xamante ne jamono ji nag yóbbu nañ ko leave. Am na lu toll si juróom benn ci ay soldats yi nga xamante ne jamono ji nii dañ leen dal di arrest. Gis nañ ko ci boppi xibaar yi ñi nga xamante ne ñoo nekk ñi Standard Newspaper. Benn tamit gis nañ tamit lu toll si 1 million dollars si KMC waste collection trucks yi nga xamante ne jamono ji nii démba dañ ko dal di unveil, dañ ko dal di launch ni ki démba foofu noonu rek ci Serekunda East. Gis nañ ñi nga xamante ne ñoo nekk ñi di Barrow for 5 Years campaign group, ñoom tamit launch nañ li nga xamante ne moo nekk lii di seen groupe bi ni ki démba ci Serekunda East. Waaye tamit gis nañ xëccoo bi nga xamante ne am na diggante lii di National Assembly members yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ñii di GRA, lu demee ci wàllum tax bi nga xamante ne ñu ngi koo tax ñii di Banjul Breweries. Gis nañ kàddu yi nga xam tamit kii di lawyer Ousainou Darboe wax na ko tamit ci tànn yi nga xam te ñu ngi koo tànn lii di njiit. Waaye lu ñu dal di def rek, dañoo dal di njëkkee rek ci ki nga xam te moo nekk kii di General Martin, ki nga xam te ne jamono ji nii rek dañ ko yóbbu leave. Am na ay juróom benn ci ay soldats yi nga xam ne dañ dal di arrest. Brigadier General Martin nag, Alhaji Martin bu Gambia Armed Forces, moom jamono ji yóbbu nañ ko lii di administrative leave, nu ko kaaraange gi waxee, jottali ko ñi nga xam te ne ñoo nekk ñii di Standard Newspaper. Ci xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko, ki nga xamante ne moo nekk kii di Martin, daal lañ wax ne sax moom sax demoon na leave depuis ci weeri mai, depuis ci weeri mai, balaa moo appear ci li nga xamante ne moo nekk lii di TRRC bi, ndaxte lu waral loolu nag, gis nañ turam nag, tudd nañ ko ci lu bëri foofu noonu rek ci TRRC bi. Ki nga xamante ne moo jotali kàddu yi noonu moo nekk ki nga xamante ne moo nekk kii di Army PRO bi, ñu gën ko xamee si Major Lamin Sanyang. Bente tamit dal nañ wax ne nag ne lu toll si juróom benn ci ay soldat nag dañ leen dal di arrest am na lu yàggut. Am na jamono ji ñu ngi del di dimbale police yi ci seen investigation yi nga xamante ne ñu ngi ko dal di def, waaye nag joxewuñ dalil yi nga xam ne loolu moo waral ba ñu dal di leen ama arrest. Ci beneen i xibaar, ki nga xam te ne moo nekk United Democratic Party leader bi, kii di lawyer Ousainou Darboe, moom tamit rek ne dal dina sàkku ci ndaw yi réew mi ne su fekkente atum 21 jot na, nañ tànn président bi nga xam ne kooku mën naa njëriñ, nekkul président bi nga xam ne boppam rek la moo ndamoo, ndaxte du mun a solve li nga xam te ne moo nekk lii di seen ay problème. Bi nga xam te ne mu ngi doon adresse ay supporters nekk foofu noonu rek ci biir Brufut si samedi bii nii, Darboe dal di wax ni nag ne ñi nga xam te ne ñoo nekk ñii di ndaw yi nii, ne nañ sentu li nga xam te ne moo nekk lii di seen ëllëg pour ñu tànn président bi nga xam te ne kooku moo naa gërëm, président bi nga xam te ne kooku moo naa njëriñ, président bi nga xamante ne rek ne du daal di toog mu ngi compete ak ñoom. Mu ne su fekkente ne jamono jii nii rek xool nañ lii di projet bi nga xamante ne KMC def nañ ko jamono jii nii, lii dina la mun a firnde nag ne ñoom ñi nga xamante ne moo nekk lii di nguuri UDP, nekk nguur bi nga xamante ne rek nguur bu baax la, nguur bi nga xam dafa andi développement fii ci biir lii di réew mi. Ñeneen ju demee ni député party leader Aji Yam Seck, ñoo ñëpp jamono jooju noonu am na ay kàddu yi nga xamante ne am gaaral nañ ko foofu. Xëccoo nag amoon na diggante naam yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ñii di GRA ci wàllum li nga xamante ne moo nekk lii di Banjul Breweries tax bi nga xam ne ñu ngi leen ko tax. National Assembly members yi ak Commissioner General bu Gambia Revenue Authority Yankuba Dabo, ñoom nag amoon na xëccoo bu métti bi nga xamante ne amoon na seen diggante ci wàllum lii di tax policy bii nii. Nguur gi nag dañ introduce li nga xamante moo nekk tax excise ci wàllum lii di jaayum sàngara bi nga xamante ne Banjul Breweries ñu ngi ko dal di def, jëlee ko 10% yóbbu ko to 75%. Policy bi nga xamante ne dañuy wax ne Banjul Breweries ñu ne Lii nag mu ngi dal di rey li nga xamante moo nekk lii di seen business bi, te loolu soo moytu rek de tax ba Banjul Breweries sax ñoom ñu dal di tëj li nga xamante ne moo nekk lii di seen compagnie boobu noonu. Waaye ki nga xamante moo nekk kii di finance minister bi, kii di Mambury Njie, moom bi nga xamante ne mu ngi doon table lii di bill bi, mu ne soo gisee ñu yokk li nga xamante ne moo di tax bi, bokk na si sax pour rek ñu dal di wàññi loraange bi nga xamante ne lii di sàngara nag mu ngi ko dal di def ci ndaw yi. Yooyu tamit bokk na ci ay xibaar yi nga xamante ne ñii di Standard Newspaper andi nañ ko. Niki démb nag lu toll si 20 ci ay new garbage trucks yi nga xamante ne jamono jii nii dañ ko dal di launch foofu noonu rek ci cérémonie bi nga xamante ne kii di Mayor Talib Bensouda moom moo ko doon def foofu ci biir lii di KMC. Ci projet bi nag lañ wax ne nag ne lu toll si 19 ward nekk si biir region bi ak ay hotel ak ay industrial areas, ñoom nag dinañ am ku nekk benn truck bi nga xamante ne dafay dal di ñëw di jël li nga xamante ne moo nekk lii di mbalit mi bés bu nekk. Community si nag lañ wax ne nag ne ñoom nag dinañ dal di fay 100 dalasi ci weer bu nekk. Ki nga xamante ne moo nekk kii di Mayor Bensouda dal di feeñal na ne projet bi nag moo nekk njëlbeeni projet bi nga xamante ne ñu ngi ko am fii ci biir lii di réew mi. Dal di wax ne nag ne jël na lu toll si 9 ci ay weer yi nga xamante ne am nañ ko, gaa yi ngeen liggéey pour rek mun a am lii di trucks yi nii. Bokk na si three council committees, 26 councillors, 19 ward development committee, ñaari lawyers ak ay téeméeri youths yi nga xamante ne ñoom ñoo tax ba lii di projet bi mun a taxaw. Ci beneen i xibaar bi nga xamante ne gis nañ ko, ki nga Ibrahima Sori Bah, secretary general bu groupe bi nga xamante ne ñu ngi tuddee seen boppam Barrow for 5 Years campaign. Ñoom jamono ji wax na nag ne ñoom duñ support ki nga xamante ne moo nekk kii di président Barrow su fekkente ne dafay dal di dëggaat ci kàddu yi nga xamante ne moo nekk lii di Gambien si, waaye nag dinañ ko dal di support ci ay plans yi nga xamante ne jamono ji am na ko su fekkente ne mu ngi continue office bi atum 2021. Bi nga xamante ne mu ngi doon wax ci press conference bi, bi nga xamante ne ñu ngi ko dal di def si Serekunda East Mini Stadium bi, fi nga xamante ne fa lañ dal di taxawal lii di Barrow for 5 Years campaign group bi, ki nga xamante ne moo nekk kii di Bah dal di wax ne nag ne ñoom nag dinañ dal di target néeg bu nekk, ward bu nekk, district bu nekk, region bu nekk, pour rek dal di engage ak nit ñi, même su fekkee ne sax dañuy dal di ut lii di ay visa pour dal di toppi Gambien si Europe ak réewi America, nañ ko dal di def ba gis ne ki nga xamante moo nekk kii di président Barrow àgg na ci atum 2021 pour rek dal di jeexal liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy dal di def. Suñ fa dal di bàyyeekoo rek, dañooy dal di dem xooli beneen yeneen i xibaar yi nga xamante ne gis nañ ko ci biir Point newspaper bi. Ñoom tamit andi nañ li nga xamante ne loolu la Standard andi, dal di wax ne nag ne Gambia Armed Force arrest nañ lu toll si juróom-benn ci ay soldat, waaye tamit gis nañ ñaar ñi nga xamante ne jamono jii nii rek ñoom dañ dal di daw, dañ dal di rëcca. Daaw nag moom tamit rek gis nañ ne ci biir Point bi dal di wax ne nag ne moom mu ngi tekku wala mu ngi dal di wax ci wàllum lii di corruption ci li nga xamante ne mu ngi xew ci nguur gi, moom daal àndu si lool. Gambia Armed Forces ñoom jamono ji, comme ni ñu ko waxee ci Standard newspaper, dañ dal di arrest lu toll ci juróom-benn ci ay soldat. Loolu nag am na gis nañ ko. Suñ mënee fàttaleku, Gambia Armed Forces nag dañ dal di deploy ay soldat ci Gunjur, gannaaw bi nga xamante ne rek ne gisoon nañ lii di xeex nag xewoon na diggante Gunjur ak lii di Berending bi. Loolu moo waraloon nag kenn ku ñu ooyee lii di Buuba Jammeh, nekkoon former ama staff bu Brikama Area Council, moom ci boppam sax mu dal di faatu ci lii di mbir boobu noonu. Waaye jamono jii ni arrest bi nga xamante ne arrest nañ ko lu toll si juróom-benn ci ay soldat, jamono jii ni rek ne waxuñ ban dalil moo tax sax ñu dal di arrest ñii nii. Waaye danañ wax nag ne am na ñaari soldat yi nga xam ne ñoom dañ dal di daw, dañ dal di rëcca, bàyyi seen gànnaay ci seen duty post bi nga xamante ne rek ne fa lañ leen bëggoon a téye. Kàddu yi nga xamante ne bàyyeekoo na ci ki nga xamante ne moo nekk kii di Major Lamin K Sanyang, nekk spokesperson bu Gambia Armed Forces, dal di wax ne jamono jii nii mu munta wax li nga xamante ne loolu moo waral ba ñu dal di arrest lu toll ci ay juróom-benn ci ay soldat. Waaye li nga xamante ne rek ne loolu moo leer moo nekk jamono ji nii nag ñu ngi si loxo ñi nga xamante ne ñoo nekk ñii di military police yii nii. Ki nga xamante ne moo nekk kii di secretary general jiite lii di United Democratic Party, UDP, kii di Ousainou Darboe, moom dal dina wax ci wàllum li nga xamante ne moo ni corruption bi nga xamante ne mu ngi dal di xew ci nguur gi si jamono jii nii. Dal di wax ne nag ne lii nag dafay dal di discourage development bi nga xamante ne rek ne réew mi nag am nañ ko. Darboe nag mu ngi doon wax ci ay téeméeri UDP supporters yi nga xamante ne rek ne ñu ngi ko dal doon def foofu noonu rek ci biir Brufut, benn rally foofu noonu rek ci biir lii di Kombo North. Dal di wax ne nag ne ñoom UDP nag am nañ li nga xamante ne moo nekk lii di, am nañ li nga xamante ne moo nekk lii projet ak tamit seen projet bi tamit am nañu ay records tamit. Ñoom bëgguñoo yëngu ci wàllum li nga xamante ne moo nekk lii di corruption, te ñoom dinañ dal di xeex li nga xamante ne moo nekk lii di corruption fii ci biir lii di réew mi. Darboe nag dal di wax ne nag ne ñoom seen ay nguur mun nañoo dal di développe lu toll ay 10 fukki millionnaires ci benn at, su fekkente ne ñoom yore nañ li nga xamante ne moo nekk lii di nguur gi. Loolu tamit gis nañ ko ci xeet bi nga xamante ne ñu ngi ko Jëlee ci lii di Daily News. Daily News nag, ki nga xamante ne moo nekk kii di président, ki nga xamante ne moo nekk kii di Lawyer Ousainou Darboe, ngeen jégal ñu, mu ne UDP led government bi ñoom dinañ dal di am génne lu toll si 10 ci ay millionnaires si diiri 3 at. Loolu kii di Lawyer Ousainou Darboe wax na ko, mu ngi ko wax ci rally bi nga xamante ne ñu ngi ko organise, militants nag ñoo ko organise, UDP foofu ci biir lii Sani Mentereng constituency, foofu ci lii di Brufut. Ci weekend bi amoon na ay junne junne supporters yi nga xamante ne demoon nañ foofu noonu teewee ji li nga xamante ne moo nekk lii rally boobu noonu. Keneen ki nga xam ne garal na fa kàddu nag moo nekk kii di Ba Jamba Bojang, ki nga xamante ne moo gën a mag ci dëkk bi ak tamit si région bi, dal di welcome UDP, dal di leen wax ne nag ne ñoom ñu ngi leen dal di support. Bojang dal di wax ne nag ne am na kenn kenn waxoon na ci rally bi nga xamante ne mu doon xew ci Brikama, lii di BYM nag ñoom ñoo ko organisé woon, dal di wax ne nag ne ñoom nag jël nañ lii di kombo yëpp, waaye mu ne moom lu moo laajte moo nekk xamul kooku noonu ban kombo la moo wax, ndaxte ñoom mun naa am beneen kombo la, waaye ñoom si seen kombo bi ñoom xam nañ nag ne ñoom nag waa UDP lañ. Ñeneen keneen ki nga xamante ne waxoon na foofu noonu mooy leader bi ak secretary general Lawyer Ousainou Darboe, dal di wax ne nag ne supporter seen trucks yi nga xamante ne joxe nañ ko niki si suba soosu noonu ci Buuba Zone, ki nga xamante ne moo ko joxe moo nekk UDP mayor. Mu ne lii nag firnde na nag ne nguuri UDP am na lu bëri li nga xamante ne ñoom mun nañ ko dal di def. Dal di wax ne nag UDP led government, su fekkente ne ñoom ñu ngi ko amee ci wàllu 3 at, ñoom mun nañoo dal di génnee lu toll si ay 10 millionnaires. Darboe dal di wax loolu ndaxte mu ne dañ war a liggéey ci wàllum li nga xamante ne moo nekk lii di géej gi ak tamit ci wàllum li nga xamante ne moo nekk lii di béyteef bi tam. Mu ne loolu noonu yëpp war nañ ci am li nga xamante ne moo nekk lii di xaalis. Yooyu de kon xibaar yi nga xamante ne jëlee nañ ko rek ci lii di Daily News ak Point Newspaper ak rek ci lii di Standard Newspaper. Nañ dal di ànd ak ki nga xamante ne moo nekk kii di Binta Koli, mu dal ñu andi li nga xamante ne jëlee na ko si lii di xëyti xibaar yi, moom tamit rek ci kàllaama soose. Laata bala ñoo dal di waxtaan ak ki nga xamante ne moo nekk kii di Mr Bah, bàyyi ko ci Barrow for 5 years, ne na campaign group bi nii. Binta.
A baraka baake Sara Kamara, m be i tentu la, m be i jayi la, i la kumakaŋolu ɲiiɲaata anduŋ kibaaroo seneyaata. M be a dati la niŋ kibaari kayitoo miŋ na, wo leŋ Standard Newspaper. Standard Newspaper la kibaari kayitoo, wo le ye a safee ko Alhaji Martin saayiŋ teŋ a be liifoolu la, anduŋ fanaŋ i ye a safee ko soojari wooro saayiŋ teŋ i ye wolu le arrest minnu ye a loŋ ne i be luwaa bulu. Niŋ m bota wo to m bi taa kibaari kayitoo miŋ to, wo leŋ m bi taa miŋ to, wo leŋ United Democratic Party la ɲaatonkoo, wo leŋ Ousainou Darboe. A diyaamuta ka a fo ko Gambiyanoolu ɲanta ka i hakiloo tu le ɲiŋ saŋo miŋ ka naa niŋ i be karti fayoo ke la. I kana presidentoo tomboŋ, wala i kana ɲaatonkoo tomboŋ miŋ ye a loŋ ne ko a buka kuu fannaa fannaa. Niŋ m bota wo to m bi taa kibaaroo miŋ to, wo leŋ ko National Assembly member, wo leŋ député buŋo to, i niŋ Banjul Buru West moolu ye ɲoo saba baa le soto jee. Niŋ m bota wo to m bi taa kibaari kayitoo miŋ to, wo leŋ KMC saayiŋ teŋ ŋa a je ko i taata le miŋ kodoo hayimoo miŋ taata fo miliyoŋ 100, i ye wo le fintindi mbali motoolu to miŋ ye a loŋ ne ko i be a talaa la moolu teema. Saayiŋ teŋ m bi taa kibaaroo faŋo kono. Brigadier General Alhaji Martin, miŋ ye a loŋ ne ko ate le be Gambia Armed Forces, i ko saayiŋ teŋ ate le liifoo taa, kibaari kayitoolu ye a safee. I ko Alhaji Martin de, a ye liifoo taa le kabiriŋ May karoo kono, kabiriŋ diyaamoolu fintita ka a fo ko, kabiriŋ moolu fintita ka diyaamu TRRC, wo leŋ tooɲaa commission ɲaatiliŋo, i ye a too fo jee kendeke le. I ko wo saabu kamma saayiŋ teŋ a be liifoo, i ko anduŋ a la ɲiŋ liifoo faŋo niŋ i ye a jiibee, a saabuta miŋ kaŋ wo leŋ TRRC, i be a la kumoo miŋ fo kaŋ jee. I ko niŋ i ye a je a fintita TRRC ɲaatiliŋo la, a ye feŋolu duŋ, wala a maŋ uniformoo duŋ, wo si a tandi ko saayiŋ teŋ a be liifoo la, a maŋ tara ka taa dookuwo to. Standard Newspaper ye a safee. Niŋ m bota wo to, m bi taa kibaaroo miŋ to, wo leŋ United Democratic Party la ɲaatonkoo i ka a fo miŋ ye Ousainou Darboe, wo le diyaamuta Gambia fondinkeelu ye ka a fo i ye ko ɲiŋ 2021 saŋo miŋ ka naa, i ɲanta ka i hakiloo tu le niŋ i be ɲaatonkoo tomboŋ na, i ye ɲaatonkoo tomboŋ miŋ ye a loŋ ne ko a be i lamoyi la i la kumakaŋolu la, anduŋ a be a jiibee la fanaŋ, a be i la problemolu solve la ɲaameŋ. A ye ɲiŋ fo Brufut saatee kono, Darboe ye ɲiŋ fo Brufut saatee kono, kabiriŋ a be diyaamu kaŋ fondinkeelu ye, kabiriŋ a taata a la rally la jee. A ko ɲiŋ bankoo ɲanta ka moolu le soto miŋ ye a loŋ ne ko i be i lamoyi la moolu la minnu ye a loŋ ne ko i niŋ i buka dookuwo ke. Niŋ m bota wo to, saayiŋ teŋ m bi taa kibaaroo miŋ to, wo leŋ KMC. Saayiŋ teŋ, mbalit moto 20 saayiŋ teŋ, i ye wo le dii miŋ ye a loŋ ne ko Talib Ahmed Bensouda le ye a dii KMC moolu la sibiti luŋo. A be diyaamu kaŋ ɲiŋ diyaamu dulaa ko ɲiŋ motoolu a ye miŋ dii teŋ, a be projectoolu kono i ka a fo miŋ ye Mbalit project. A ko projectoo ɲiŋ 19 wards, wo leŋ ward 19 minnu bee be KMC tundoo kaŋ, i bee be motoo soto la le, hoteloolu minnu be KMC motoo kaŋ, i bee be moto kiliŋ kiliŋ soto la. Aniŋ industrial areas olu minnu fanaŋ be KMC tundoo kaŋ, i bee be motoo soto la. A ko minnu ye a loŋ ne ko ɲiŋ mbalit motoolu buka lii la mbalitoolu taa la, niŋ karoo faata itolu, i buka lii dalasi 100 le joo la.
Niŋ n bota wo to, m bi taa kibaari kayitoo miŋ to, wo leŋ Daily Newspaper la kibaari kayitoo. Daily Newspaper, wo le ye a safee ko United Democratic Party la ɲaatonkoo, i ka a fo miŋ ye Ousainou Darboe, wo le diyaamuta ka a fo ko niŋ itolu ye ɲiŋ bankoo taa sanji 3 wiccoo kono rek, itolu be a kataw daŋo bee ke la ka a je ko million naira 10, itolu be wo le soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. A be diyaamu kaŋ a la rally to miŋ ye a loŋ ne ko i ye a ke Sanneh Mentereng ne Brufut saatewo kono, ka a fo daameŋ ye a loŋ ko moo jamaa fintita minnu ye a loŋ ne ko wolu le ɲiŋ patiyo kanunteelu ti. Bajamba Bojang miŋ ye a loŋ ne ko a be keebaalu le kono ɲiŋ saatewo kono, a diyaamuta ka a fo ko a be UDP moo, a be i welcome la, wo leŋ ko a be i jiyaa la. A diyaamuta ka a fo ko moo kiliŋ diyaamulaalu kono miŋ ye a loŋ ne ko a taata nuŋ Barrow la rally to, a ye miŋ ke Brikama, a bota BYM, wo leŋ Barrow Youth for National, Barrow Youth Movement. A diyaamuta le ka a fo ko itolu saayiŋ teŋ, itolu ye kombo bee le taa. A ko wo kuwo ye ate jaakali, anduŋ a be ɲininkaaroo ke la a kuwo la, kaatu ate maŋ a loŋ wolu ye kombo maafaŋo miŋ bee taa, kaatu ate wo be kombo miŋ kono wonteŋ. Niŋ n bota wo to, m bi taa kibaari kayitoo miŋ to, wo leŋ Point Newspaper. Point Newspaper kibaari kayitoo, wo le ye a safee ko saayiŋ teŋ, soojari wooro i ye wolu muta anduŋ fula saayiŋ teŋ wolu kanata le. Niŋ n bota wo to, m bi taa kibaari kayitoo miŋ to, wo leŋ GAF la, Police of the GAF, saayiŋ teŋ i ye moo wooro le muta miŋ ye a loŋ ne ko i bota Fajara Barracks le. Point Newspaper ye a safee. I diyaamuta ka a fo ko ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ne ko saayiŋ teŋ, i te kuma fo noo la a kuwo to, i ko niŋ i ye a jiibee saayiŋ teŋ, i ye soojari wooro le muta minnu ye a loŋ ne ko i be nuŋ Gunjur le. I ko niŋ moolu hakiloo be a kaŋ, i ko i be nuŋ Gunjur le, bari fuloo be wo kono wolu kanata le. I ko niŋ moolu hakiloo be a kaŋ, i na soojaroolu ni kabiriŋ fitinoo keta Gunjur niŋ Berending saatewo teema. Wo time le i naata a je ko i ye ɲiŋ moolu samba jee Gunjur niŋ Berending na ɲiŋ fitinoo. I ko wo saabu kamma faŋ moo faata jee miŋ ye a loŋ ne ko i ka a fo a ye ko Buba Diba, Buba Jammeh, wo saabu kamma fanaŋ i ko i be diyaamu la ka a fo ko ɲiŋ moolu fuloolu saayiŋ teŋ i maŋ taa kuma fo noo la i la kuwo la. Sara, ŋa ɲiŋ ne soto ali ye kibaaroo to.
Jërëjëf rek, kii di Binta Colley rek ci xibaar yooyu noonu bàyyi ko rek ci lii di Standard Newspaper, Point Newspaper ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ñii di Daily Newspaper. Lu ñuy dal di def rek mooy dal di dalal ki nga xamante ne mooy sun gan, kii di Mr Bah. Mr Bah nag mu ngi bàyyeekoo ci Barrow for 5 Years campaign. Lu yàggul rek ci weekend bi, gis nañ mu dal di launch li nga xamante ne moo nekk lii di campaign group bi nii rek pour dal di xool tamit naka la ñoo mën a waxtaan ak lii di nit ñi pour ba gis ne rek ne Barrow jeexal na 5 at yi nga xamante ni rek ne yooyu la war a def mandat fii ci biir lii di réew mi. Mr Bah, ma di la dalal rek ci programme bi lii di Up This Morning.
Jërëjëf, Sara Camara, kontaan naa trop ci ni ngeen ma invité, parce que rajo bi ak télévision bi dafa am solo lool. Te liñ war a waxtaane dafa am solo parce que affaire yi réew mi la, affaire yi constitution bi la, affaire yi national flag bi la. Donc kon suñ waree waxtaanee loola, loolu lu am solo la, man bég naa ci lool. Xanaa rek di la delloo njukkal, di ne Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, parce que Star FM dafa nekk bunti xibaar boo xam ne buntu la boo xam ne am na solo ci ñun, surtout ñun ñi nga xamante ne ñoo jógee ci waa kaw kaw yi, surtout URR, CRR, région yu gën a sori dañ ko dee déglu ci Sadio Barrow ak seen yeneen programme. Loolu moom ba ma dooree foofa.
Ok, jërëjëf rek kii di Mr Bah. Mr Bah, lu may dal di wax rek mooy laaj la, yéen lan moo waral pour ngeen taxawal lii di Barrow for 5 years, ndax da ngeen bëgg a toog pour xëccoo ak ñi nga xamante ne ñooy nekk ñii di 3 years jot na? Because gis nañ 3 years jot na, ñu ñëw ñu gis yéen tamit ngeen taxawal lii di Barrow for 5 years, ndax yéen tamit da ngeen bëgg a xëccoo ak ñoom daal?
Waaw, balaa maa ñëw ci objectif bi, li ñoo nar a def, ma correct leen, mooy nekkatut Barrow for 5 years anymore. Léegi dañ wecci tur bi tuuti.
Tur bi dañ ko wecci.
Gambia for 5 years la. Dañ amoon, am nañ executive meeting démba. So ñu waxtaane loola, ñu gis ne Gambia la, affaire yi Gambia la, affaire yi Barrow. So Barrow bi daf doon wone rek Barrow, because mbir mi Barrow dafa war a serve 5 years, te li ko waral mooy loolu mooy li constitution bi laajte. Kon nag loolu moo fa indi turi Barrow. Newul ne ñun dañ fa nekk pour Barrow wala Barrow def ci am loxo. Waaye ñu seetlu ne turi réew mi moo ci gën a am solo.
So da ngeen bëgg a wax ne am affaire bi lëmboolu politique, politique daal leen dugut si. Gars yi Barrow yi ñëwuñ seen biir wax leen nekk ne taxawal leen pour rek ñu mun a
Non, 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 dinaa ci At all, at all. Musuta am. Yàlla xam na ko, musuta am. Ñun soo gisee ñu jóg, parce que réew mi Boo seetloo, Sara, fu mu nekk nii, affaire yi 3 years jot na bi, bari na, bari na, nu mu tuddati, bari na, wax ji bari na. Te nit ñi fu mu nekk nii réew mi, surtout ñi nga xamante ne ñu ngi boori ci kaw kaw bi, am nañ, dafa am ay njux njaaj du fa am. Nit ñi dañ xaw a am ñaari xel ci mbir mi. Am na ñoo xam ne sax dañ foog ne sax soo nee 3 years rek, leneen lay jur, leneen lay jural réew mi, parce que ñu ngi dégg ne dañ war a wàcce ci yoon wi, téye yoon wi, toog ci buntikaay liggéeykaay yi, gis ne su Barrow wàccut by force duñ fa jógee. Te dégg nañ keroog Brikama, boo dégloo Brikama ci rally bi, dégg nañ li fa Minister of Interior wax. Kon loolu mu ngi mel ni mun naa jur leneen. So mun naa jur leneen, te ñun dañ foog ne président Barrow, constitution yi réew mi daf ko may pour mu serve 5 at. Te soo seetloo 5 at bu gaay di wax nii, loolu du agreement. Agreement, man nag, Sara, Pël Fuuta bu déggul olof la.
Waaye ñoom ñoo
agreement du nangutoo, du nangutoo, xam nga jekkal. Nangutoo la boo xam ne bu dee nangutoo la, na ma gaay, nañu gaay génneel tey wala ëllëg, nañu gaay génneel fi ñu ko signé. Nangutoo dañ koy sign, ñu signé ko. Parti yi fa ne woon, juróom-ñetti parti yi, kenn signé wut. Moom Barrow independent candidate bi signé wut. Kon nag suñ demee ñuy campagne di ne 3 at, 3 at boobu ñëw, ñoom balaa fu mu ne nii fi ñoo wax sax, am nañ ay parti yoo xam ne nekkatuñ ci coalition bi. Su ma ne nekkatuñ fa, am nañ ay tolof tolof, demoon nañ ci meeting, ñu toogaat ñoom it ne ñu ne instead of 3 at la woon, waaye léegi nañ dem 5 at, Barrow na dem 5 at. Barrow ci loola am na benn parti bu gën a rëy muy di UDP, ñu génna ñoom ñu ne ñoom nañ sign 3 years bi nga xamante ne dañ ko waroon a njëkk a sign, signuñ ko, léegi lañ koo sign after biñ demee 2 at ak genn wàll. Su ko PDOIS, parti bi nga xamante moom moo fi nekkoon di advice, play a very important role, new woon ci meeting bi. Kon yeneen juróomi parti yi, xaw ma ñeneenti parti yi endorse ne ñu nangutoo ne Barrow dafa war a dem 5 years. Kon mu ngi mel ni jaxasoo am na ci coalition bi. Soo jaxasoo, nangutoo ba xam ne dafa am jaxasoo si seen ñoom, ñoomin neen, duñ fi war a teggi li nga xamante ne moom la loi gaaral fii ci réew mi.
Waaw, léegi ñu ñëwaat rek ci 3 years bi, ok? Buñ doon campagne, buñ doon taxawal lii di coalition bi, ok, ñëpp xam nañ ne coalition bi, luñ doon waxtaan ak nit ñi, luñ doon campagne si biir élection si, mooy ne tànn nañ kii di Barrow, jóge ko na UDP. Ok, independent candidate la. Te nangutoo bi nga xam te ne moom lañ am as coalition, moo nekk ne 3 at la moo dal di dem. Su 3 at yi rombee, ñu def élection, te Barrow du bokkaat ci lii di élection yooyu noonu. Ñoom loolu lañ nangutoo ba pare, loolu lañ jaay si nit ñi. Dafa mel ni rek ne jamono jii nii loolu mooy seen contrat diggante nit ñi ak ñoom. Waaye ñu jékki-jékki rek gis ne wécceeku amaat si lii di 3 at yooyu noonu.
Waaw, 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 doo ko mun a ooyee nangutoo. Nangutoo luwaa, ci luwaa, all standard, according to all standards, boo ne nangutoo rek, dañ koy signé, Sara. Signé ko ñoom it neen de, ñoom dañ nax Gambian si. Coalition bi dañ ñu nax.
Kon léegi yéen nangu ngeen ne dañ leen nax?
Dañu nax.
Waaw.
Dañu nax parce que ñoom it neen signé wuñ loola. Ñu ne ci meeting bi sax am na ki fa gaaral kàddu ne ñoom 2 semaine rek lañ am. Biñ jógee ci convention ñu tànn Barrow independent candidate, ñu dem election straight. Ñu ne Barrow sax benn meeting la la attend, ci lu ma dégg. So ñoom buñ nangutoo dara signé ko, ñoom ñu ñëw ci population bi campagne dara, ñoom ñu ñëw balaa 3 at bi di first benn at bi sax ñu am problème ñoom i ni neen. Gis nañ loola, yow yaay living witness. Balaa 2 at bi di jot, ñu amaat yeneen problème. Parti yi ñoom seen bopp am ñoo xam ne dañ fa am problème. Kon nangutoo biñ signé wut ñoom i neen, suñ ko indee ñu campagne ko, ñun duñ nangu loolu because ñun dañ ñu nax. Te Barrow dañ koo ne moom bokk na ci ñu ñu nax parce que contrat bi signé wuñ ko.
Waaw, léegi ndax fooguloo ne Barrow tamit war naa sàmm kàddoom, wa gaay war nañoo sàmm gaay seen kàddu pour ñu dem
Non, non, Barrow du mun a sàmm kàddoom. Ñoom coalition members ñi ko tànn, da nga xamante, da nga war a xam ne dañu amoon convention. Parti yëpp dañ indi ku ne 70 nit. Foofu lañ tànnee Barrow. Barrow tànnul boppam. Biñ ko tànnee, ñu ne ko yow yaay jiite, dañ ko tànn ci UDP. After buñ jógee ñu ne léegi dafa resign from UDP, mu resign, ñu tànn ko. Ñu tànn ko mu nekk independent flag bearer. Ñu dem campaign. Ñoom ñoo, moom Barrow always daf doon wax ci campaign ne moom dafa depend, dafa bootu ci gannaaw yi coalition members yi. Ñoom juróom-ñaari, juróom-ñetti coalition, juróom-ñaari coalition ak independent candidate bi di Isatou Touray. Kon moom bu dee dafa bootu ci ñooñu seen gannaaw, kon ñoom ñoo ko njëkk a weex indi coalition members yi.
Ñoom ñoo ko gën a, Naka lañ ko waxee mooy dañ ko ekkati ba ci kaw, ñu bàyyi ko mu war, mu nar a rot.
Naka lañ ko waxee? Si naka, si naka?
Si naka? Yow nga elect nit ki, nga choose ko, nga tànn ko, nga ne ko yow yaa ñoo jiite ci li nga xamante signé wuloo ko, du dëgga, nga yóbbu ko ba mu gañe. Yéen da ngeen bëggoon a wecci nguur, ngeen wecci nguur, ngeen ñëw parewu leen, ngeen jël Barrow, ngeen sacrifice ko. Dañ coalition bi.
Si naka lañ ko sacrifice? Soo waxee
sacrifice mooy ñu jël problème bi nga xamante
ne because gis nañ fi lenn, gis nañ fi one of the first victims, foog naa, ci coalition bi, I think is Mai Ahmed Fatty.
Waaw.
Yes.
Ok. Mai Ahmed Fatty is the first victim. Foog naa coalition bi foofu la commencé di tas.
Waaw.
Ma foog naa ne su fekkente ne am gaa amoon nañ nangutoo.
Waaw.
Ok, ne coalition members yi dañoo bokk di si government bi.
Waaw.
Buñ génnee woon kii di Mai Ahmed Fatty, dañ war na andi keneen jóge ko si parti bi, mu ñëw mu replace ko.
Waaw. Waaw.
Ok, benn tey coalition nguur moo fa nekk. Waaye ñu dal di génnee Mai Ahmed Fatty.
Waaw.
Andiwuñ beneen parti, andiwuñ fa kenn ki nga xam ne mu ngi bàyyi ko tamit si parti. Foog naa foofu la Barrow njëkk a commencé, mu ngi
Non, lu tax Mai Ahmed Fatty demul court? Because amut nangutoo boo xam ne signé nañ ko. Constitution yi Gambia dañ dooleel président bi pour mu tànn ministre. Amut benn coalition sax, suñ demee into coalition sax, doo gis fenn ci constitution bi fi moo waxee ne coalition members yi dañu war a seddoo nguur. Président bi prérogative am la pour mu tànn ki ko neex. Te su koy dàq tamit mën na koo dàq. Dem na sax bene mën naa ñàkk a joxe dalil li tax muy koy dàq. Kon Mai Ahmad Fatty suñ ko dàqee, moom dafa waroon a demoon a court mu ne lii ak lii lañ ma dàqee, wala man dàqeewu ma ci yoon. Waaye deful loolu, dafa toog noppi. Président waxut, moom mu noppi. Te gis nañ mu dellu ci government bi léegi, political, xaw ma senior adviser la. So loolu la, président mun naa dàqa ki ko ne ci government parce que loi bi moo ko ko may. Suñooy partagé government bi tamit, duñ am, loi bi waxu ko. Dafa neex président bi, dafa nekk prérogative am, dafa use discrétion am. Parce que ñoom ñoo àndoon dem uti, dem campagne uti nguur, ñu falu, bi ñu falee ba nekk ba pare, ñu nekk government, mu tànn leen. Waaye bu ñu amee problème, mun na la naa génne parce que réew mi, constitution bi moo leen féetee ci kaw.
Ok, léegi yéen Gambia for 5 years, ban gox ngeen bàyyee ko?
Waaw, ñu bàyyee ko fu ne. Am na sa representative, seen reporters yi ñu ngi yoon ci meeting bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi jógee URR, am nañ fa advisors, am nañ fa advisors, am nañ fa focal points, am nañ fa members. Am na ñoo xam ne ñu ngi jógee CRR, North Bank, LRR, West Coast, in fact Foni ñu fa woon, ak KMC, ak Banjul, all over the country. Seven administrative regions yëpp ñoom ñoo ñëw ñu def launching bi. Soo seetloo nataal yi di nga leen gis, te ñi fa nekkoon, presse bi mën nañoo seedeel ne présent nañ leen te wax nañ ñoom i neen. Te fu mu ne nii am nañ advisors, am nañ members all over. Right now li ñoo def rek mooy ñu dañ war a, xam naa di nga àgga foofu noonu ci suñu action points yi. Bu ñu waxtaanee ak political parties yi, waxtaan ak président bi, dañoo dem ñu dooree ko URR. Su ko defee ñu soog a ñëw ñu waxtaan ak.
So da ngeen bëgg a waxtaan la political parties?
Dañ bëgg a waxtaan ak ñoom, won leen suñ taxawaay, won leen fi ñu, liñ nar a def.
So bind ngeen letter si political parties yi?
Waaw, ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci kawam. Xam naa ne xëy na balaa the end of this week dinañ door.
Ndax di ngeen si boole UDP? Because yaa ngi Nga ne xaw ma UDP ñoom ñoo si ànd xaw ma.
ñooy number one, ñooy. Ñoom la ñooy dooree.
Non.
Dinañ binda lawyer Ousainou Darboe, party leader bi, dinañ binda Halifa Sallah, dinañ binda Mai Ahmed Fatty, Hamat Bah, ñoom yëpp dinañ leen binda ba pare ñu follow up, ñu ut appointment, ñu toog ak ñoom wax, wan leen, te dinañ invite presse bi. Dinañ invite presse bi pour ñu nekk foofu noonu. Because dañ leen bëggoon a boole benn place, waaye mën naa am jafe-jafe am, loolu man xëy na du easy. Waaye nag suñ ñu wonee bureaucratie, tenda bureaucratie, suñ bañee dinañ leen wàcc dem continuer suñu liggéey. Waaye dinañ leen approach because ñun farle luñ Barrow, farle luñ fenn, ñun civil society organisation lañ, ñun farle luñ fenn, ñun réew mi lañ gis.
Waaw, kan moo nekk di finance Gambia for 5 years?
Gambians, suñ boppa, suñ poche, Gambians la ñoo approach, ñoo xam ne dañ gis réew mi.
Xaalis bàyyi ko si Barrow.
Barrow xamul suñ affaire, tooguñ ak Barrow, Barrow xamuñu. Ñun bu xaalis bu jógoon si Barrow, fiñ meetingee, laajal sa representative bi ci meeting bi, sa reporter bi, ci bàyyi bi lañ meeting, Serekunda East.
Xam nga politique dafa
Kon doy waar. Ñun suñ amoon, bu doon Barrow bokkoon na suñ biir ni kon ñu dem ci five star hotel, Sara. Waaye fiñ meetingee ci bàyyi bi la, ay toogu plastique lañ luwaas.
Ma ne xam nga politique dafa doy waar. Mun na leen a jox xaalis ngeen ne ok, léegi xaalis ñu def low key event bala ñoo foog ne Barrow daf ñu jox xaalis lii ak lii, xam nga, ah.
Non, non, loolu mboolem koo xam ne am na proof ne Barrow am na ci loxo, wax nañ ko keroog, def nañ déclaration boobu, na indi evidence. Xam nga dara duy nëbbu ci réew mi. Ñun fu mu nekk nii xaalis bi ñooy dépense pour war a def suñu liggéey amuñ ko.
Ñun ñooy contribute, ñun ñooy teg suñu neen, ñun ñoo dee dajale xaalis nar a def suñu affaire. Dinañ dem nag ci kenn kenn ci businessman yi, ñi nga xamante ne gom nañ ne businessman lañ te gom nañ réew mi, bugga nañ réew mi, won leen suñ problème. Waaye Barrow tamit suñu joxee xaalis, Barrow doomi réew la, number one citizen la. War suñu joxee xaalis war na, man day gisuma dara li nga xamante ne ay na. Waaye nag pour ñu sos mbir mi, amu ci loxo. Billahi wallahi tallahi, waat naa keroog te dinaa waataat, Barrow amu ci loxo, xamu ko. Xëy na def koo gis ci presse bi, te muñ fu mu nekk nii moom la ñooy mujjee gis. Buñ gisee all the political stakeholders, the coalition members, ñu door a dem ci moom, waxtaan ak moom, woon ko ci lu ñu ne.
So politique coalition bi rek ngeen a leen a gisee. What about yeneen parti tamit, ñoom tam bokkuñ seen?
Ah kay, dinañ waxtaan ak GDC, dinañ waxtaan ak APRC. Loo tax ma ne la political stakeholders. Ñoom political stakeholders laa la wax, including the coalition members, because njuuj njaaj bi fi am, ñoom ñoo ko waral. Problème bi fi am, constitutional crisis su amee ci réew mi, 3 years jot na buñ génnee December, constitutional crisis su amee ci réew mi, government bi buñ use force pour disperse nit ñi, problème bi fi am rek, ñoom ñoo ko cause, because ñoom ñoo am agreement boo xam ne sign nuñ ko, ñu dem ñu campagne ko, ñu falu. Fu mu nekk nii, looloo tax ñu war a waxtaan ak ñoom. Dinañ waxtaan ak ñoom te dinañ leen wax li ne ci ñoom.
Ok, lan moo nekk yéen seen action point, seen main action points yi?
Waaw, fu mu nekk nii action point, first action point bi mooy dañ war a toog ak opposition party, seen njiit yi, war nañoo toog ak ñoom. Nañ leen binda. Su ma fi jógee maa ngi continuer di def loola. Nañ leen binda ba pare ut appointment toog ak ñoom. Loolu lañ bugg a def balaa juma, aljuma ñu jeexal loola. Suñ paree loolu, ñu bugga nañoo toog ak président bi. Suñ paree loolu, bugga nañoo toog ak njiiti diina yi ci réew mi, Supreme Islamic Council, Christian Council, ñu toog ak ñoom. Bugga nañoo waxtaan ak judiciary bi, Chief Justice ak Minister of Justice and Attorney General, Solicitor General, because affaire loi def ci ne. So bugga nañoo waxtaan ak ñoom, won leen li ñoo def, won leen ne bugga nañ ñu def ndànka, legally ñu advice président pour mu def ndànka. Mbooleem loo gis am na ci réew mi, mbooleem li fi am rek mu ànd ak loi. Dañ bugg a président bi ànd ak loi. Mbooleem li mooy def rek mu jiitale loi bi. Bu mu seet kenn, bu mu seet booti kenn, loi bi moo am solo. Ñun dañ ñëw, lii is defense for the constitution, for the Gambian constitutionality. Loolu advice boobu la ñooy wax, nu mu tuddati, Attorney General ak Minister of Justice ak Chief Justice. Bugga nañoo address tamit National Assembly bi, because ñoom it dañ stakeholders lañ, dañ ci am role.
3 years jot na nag, di ngeen waxtaan ak ñoom.
Maa ngi ñëw. Suñ jeexalee loolu, then ñu dem into the civil society organisation. Gëm naa ne 3 years jot na civil society organisation la. I'm talking about civil society, maa ngi wax the three organs just of government. Maa ngi laa wax executive bi, maa ngi laa wax judiciary bi, maa ngi laa wax legislature bi.
Legislature bi, yeah.
And then the political stakeholder. Su ko defee dinañ approach gaay, because dinañ dem online, create nañ suñ online structure si, am nañ suñ Facebook page, suñ, you know, YouTube ak yooyu noonu yëpp establish nañ yëpp. Dinañ jéem a create contacts pour ñu wax ak ñoom, ñu won leen ne dañ, as Gambians, dañ war a toog ñu waxtaan. Te li ñoo jëkka def sax, li tax sax ñu war a gis Barrow, du pour ut xaalis si loxoom, pour won ko ne dafa war a, government bi dañ war a waxtaan ak waa 3 years jot na. In fact, Sara, dinañ publish suñ terms of reference bi.
Ok.
Suñ TOR bi. Su ko defee, because ñu ñoo tuum fu mu ne nii ne waaw, Barrow lii ak lii, waaye dinañ woon Gambians ne ñun Barrow xamul suñ mbir. Bokk na ci lu tax ñu wecci tur bi sax. Barrow to Gambia. Waaye 5 years bi gëm nañ ne Barrow def ko war a def. Bugga nañoo travel tamit, ñu dem America ak Angleterre. Dégg naa, jafe naa ne foofu lañ gën a bari.
Waaye su fekkente ne yéen amu leen xaalis, naka ngeen a travel?
Am na ñoo xam ne ay doomi Gambia ñoo xamante ne ñu ngi ñoo paree jàppale. As we speak, am na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi ñoo contact, ñu ngi leen a add ci suñ WhatsApp group bi. Waaye xam nga duñ mun a dooree utum xaalis. Utum xaalis dafay mujjee, da nga am programme njëkka.
Programme ngay am nga soog a laajte xaalis. Programme boo xam ne rek dafay laajte xaalis, waaye balaa ngaa laajte xaalis, da nga am programme bu déggu, programme bu takku, su ko defee mu mun laa justify na da nga soxla xaalis.
Ok, léegi ba ma bàyyi Binta ànd ak yow rek ci kàllaama Mandinka.
Amul problème.
Binta.
M be i ɲininkaa la because ŋa a lamoyi i la diyaamoo kono, i ko niŋ i ye a je ali ye ɲiŋ too faliŋ, ali ye a bondi Barrow for 5 years, ali ye a ke Gambia for 5 years, ali lafita Gambia la, atolu le Gambia je. Bari i maŋ a miira ali la lafoo la Gambia la, a dasata le, because niŋ a tara ali la lafoo be Gambia ye teŋ nuŋ, Barrow fintita Gambia diŋolu kaŋ na, a ne campaign, a ko i ye ne ko sanji 3 m be wo le ke la. Saayiŋ atolu fanaŋ naa jeeki jeeki, ali naa finti koteke, ali ye a fo ntolu ye ko Gambia le suulata, ali ye a fo Gambianoolu ye, Gambia le kummaayaata ntolu ye. Saayiŋ wo saabu kamma m be a fo la le koteke Gambia for 5 years. I maŋ a miira wo be Gambianoolu hakkiloo jahase la?
Non, a tuta i ye a je ɲaameŋ, i ye a loŋ kumoo mu hakkil, mu moyitaa le ti, a maŋ ke domotaa ti. Ok, comme ŋa a fo ɲaameŋ, nte mu Fuutankoo le ti, m maŋ kaŋolu moyi baake. Bari m be a try la le. Ntolu, Barrow dammaŋ maŋ a fo, ali la problème mu meŋ ti, ali ka a fo Barrow ko. Barrow dammaŋ maŋ taa campagne la.
Bari i bambuta ate le
kooma. No, i maŋ bambu a kooma. Itolu le ye a Fine.
Ate le ɲaatonkayandi.
Bari a tante. Barrow maŋ parti soto bii. Bii, Ala maŋ tanka la, niŋ kuu keta Barrow la. Niŋ kuu keta Barrow la bii, jumaa le be responsibility taa la? Coalition te a taa la. Because coalition moo doolu ye a bula le.
A banta, faŋolu be a taa la, wo le ye a tinna niŋ n ko Barrow le ye a fo, ali soŋ because ate le responsibility ɲiŋ taa.
Bari niŋ a tara Barrow ye parti le noo nuŋ, a ye ɲiŋ bankoo ɲiniŋ a ye a taa, wo le a be 100% responsibility taa la. Bari responsibility maŋ tambi Gambia la luwaa bukoo meŋ mu constitution o ti, meŋ ko sanji 5. Niŋ ali moo dantaŋ kafuta, ali moo sayi kafuta, ali taata ali ye feŋ ɲiniŋ, ali taata fo teema. Ali maŋ hani futa teema, ali ye elloo soto, n si a fo, moo doolu bota ali kono. Ali lafita janjaŋ na, kaatu bii constitution, niŋ i ye a juubee bii coalition o, i ka i moyi waati jumaa le, i siita jaŋ ne fo biriŋ diyaamoo siyaata i naata kono, i naata meeting. So, Barrow te taa noo la Gambianoolu kaŋ a ye a fo i ye haa, haa, nte le ŋa ɲiŋ ne fo nuŋ, haa, saayiŋ m be ɲiŋ ne ke la. Gambianoolu ye meŋ fo, wo le mu Gambianoolu le ye ɲiŋ luwaa dadaa, meŋ mu constitution o ti, 1997 constitution o. Woto wo ye Barrow bula meŋ na, a be wo le ke la.
Bari i ye a loŋ ne ko foroo taa mu a kaŋo le.
No, Barrow dammaŋ, woto coalition bee le ye foro, niŋ forobaliyaa bi jee bee le, Barrow ye feŋ ne fo meŋ ye a loŋ ko a dammaŋ ne kante. Wo kaŋo ɲiŋ, wo le mu Gambia, wo le mu coalition ɲaatonkoolu ti. Kaŋo faŋ te faŋ kaatu a maŋ sign. Kaŋo, feŋ meŋ be kaŋyaa tiyaa la, wo le mu a be sign la le.
A maŋ sign, bari i ye a loŋ kumakaŋo kuliyaata. Itolu le fintita i ye a fo. Anduŋ a maŋ ke kabiriŋ i ka a fo i fintita i ye a fo feeyaa le kono. I ye a fo soobeeyaa le kono, i ye wo le yitandi Gambia diŋolu la ko ntolu lafita ka ɲiŋ ne ke. Saayiŋ moolu le naa futa fo jee, ali ye a fo i be bo la Gambia diŋolu koto. Wo jaakaloo fanaŋ
warata. No, Gambia diŋolu, i maŋ bo Gambia diŋolu koto. I maŋ taa Gambia diŋolu ɲininkaa, i ye i la niikuyaa yita wo to. I maŋ survey ɲiniŋ. Itolu be wo ke la fo i futata Gambianoolu la i ye i ɲininkaa. Woto Gambianoolu bondi jee. 3 years Gambianoolu la kuu te jee, Gambianoolu kuwolu be 5 years ka, because itolu benta le.
Gambianoolu daa bi jee
le. I ye moo 70 te diyaamu noo la parti bee. Parti woorowula, melu ye a loŋ ko i maŋ muru moolu kaŋ, i ye a ke hawujoo le koto. I benta i ko i ye Barrow bondi, i londi, i ye a ke kambeŋo ti, i maŋ naa sign. Itolu faŋolu le, itolu foloo le ye kambeŋo tiɲaa, itolu faŋolu le maŋ i la kambeŋo kummayandi. Woto ite wo kaŋo taa la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kambeŋ ti, i ye a laa Gambia la luwaa bukoo kaŋ. Because Gambia la luwaa buka ko wo le mu kaŋo ti meŋ ye a loŋ ko kaŋo meŋ be mutariŋ Gambianoolu bulu biriŋ 1997.
I la diyaamoo kono ŋa a moyi i ko coalition members doolu, itolu le bota Barrow koto. Bari ntolu ye a je jaŋ ne Barrow ye moolu bayi.
Haa.
Woto i maŋ a miira atelu bota wolu
koto? A maŋ coalition bayi, a ye moo le bayi. Gambia luwaa le, Gambia,
wolu bi jee le as coalition members.
I bi jee as coalition members, bari wo maŋ i bondi coalition o to, because itolu i maŋ a je a muruta. Muŋ na a ye meŋ bayi a maŋ taa court? Ma Ahmed Fatty mu nte la childhood friend le ti. Ŋa a loŋ baake. Moo le meŋ ye a loŋ ko a karanta, a londita. Muŋ na a maŋ loo a taa, a ye taa defend? Lawyer fanaŋ mu si
human rights. A maŋ Ahmed Fatty dammaa bayi. A ye Amadou Sanneh ɲolu bayi jaŋ ne. Wolu bota UDP, anduŋ UDP fanaŋ daa bi jee le. OJ Jallow.
N ko constitution, n ko Barrow la moo taa aniŋ a la bayoo niŋ coalition walla coalition baliyaa maŋ affaire soto. Gambia luwaa constitution le ye a so ko a si moo taa dookuwo la, niŋ a ye a feel ko a niŋ a te dookuwo ke noo la, a maŋ tara ke kaŋ a ɲaama, a ye a bondi jee. A ye wo le ke.
I ye a fo le fanaŋ ko, ali be finti la parti ɲaatonkoolu kaŋ, ali niŋ i ye kacaa.
Inshallah.
Ali be finti la Ministry of Justice, ali niŋ wolu fanaŋ ye kacaa. Bari m maŋ a moyi niŋ i si a fo ko ali be finti la Gambia diŋolu kaŋ ne, minnu ye a loŋ ne ko place te i bulu, wolu mu karte fayilaalu dammaa.
Bari I maŋ a miira i maŋ n lamoyi kuu.
i fanaŋ na ɲantoo le.
N ko i ko m be taa la le regional to. M be taa la regional to. Niŋ ŋa ɲiŋ baŋ, m be taa la moolu kaŋ. Wo regional wolu mu civil society le ti, aniŋ moolu, civil society moolu bee a bi jee le. Hani i ye n na kayitoo faŋo juubee, a bi jee le, Sara faŋ ye a karaŋ jaŋ. Kordaalu to, a to duŋ, woodolu to, Safe Bankolu to, Kumandaŋ bankolu to, ka naa West Coast, KMC, Aniŋ BCC, m be naa wolu kafu la ɲoo ma janniŋ November. Kaatu m be a dati la ɲaameŋ, niŋ n taata URR, niŋ ɲiŋ ɲaatonkoolu kacaata, i ka a fo meŋ local authorities, local government authorities, diina ɲaatonkoolu, after m be naa solidarity marches olu, solidarity rally organize la region wo region to. M be lafi la region wo region, a dooyaata ɲaa wo ɲaa moo 100,000 ɲoo ye funti. M be moo sensitize, i be funti la. I be Gambia for 5 years T-shirtolu, hani a be ke la million T-shirtolu ti, m be a kata le pour ŋa wo ɲiniŋ. Yeah, that's it, ŋa a loŋ ali be a fo la m be wo kodoo bondi la daameŋ. Gambianolu le be a bondi
la. A jakaloo warata le, because atolu ko kodi te ali bulu.
Nte si n na T-shirtoo dadaa noo le. Moo doo si, Sara mu Gambianoo ti, a si n maakoyi noo, fo a baŋ noo T-shirt 10 na. Moo doo si faa, ite faŋo, ite Binta si n soo noo T-shirt 20 na, niŋ a ye a tara n ka meŋ campaign i be a to. So pour ka kodi ɲiniŋo, feeroo le ka kodoo soto. Economics olu ye meŋ yita, wo le miŋ ko kodoo buka soto, kodoo ka ɲiniŋ ne.
A ka ɲiniŋ ne.
That's an economics term. Karl Marx ko a la bukoo to Capital, a ko kodoo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta moo jooyandi la, bari moo le ɲanta moo foroyandi la, bari moo le ɲanta a faŋ foroyandi la, kodoo la karoo la. Woto kodi sotoo wo si ke noo le.
I ka a ɲini siloo le kaŋ.
I ka a ɲini siloo le kaŋ. I be programme le landi la, programme kendoo, i sulata wo la, ntolu la programme, programme kendoo le ti, anduŋ Gambianolu, itolu le ye paasoo je, i bota boloŋ kono, wallahi i naata, i ye miti, i miti, i maabeeta, fo domoroo de. Anduŋ i ye cikinoo le domo jee, i maŋ suboo faŋo domo.
Ok, i ye a loŋ 3 years jot na. Wolu ko itolu te muru la kooma niŋ December siita i be finti la. Ŋa a je atolu fanaŋ ye ɲiŋ launch. Saayiŋ, kori atolu te muru la kooma, ali ye a tu wolu ye?
Well, ntolu maŋ taa funti la. Ntolu ŋa a je le ko m maŋ ɲaŋ na funti la niŋ 3 years jot nankoolu ye class. Wo maŋ ke ntolu la hamoo. Ntolu ka kayiroo le kaniŋ, ntolu ka kayiroo le fo. Ntolu ko le ko Gambianolu kana funti, i kana 3 years jot na faale. Ntolu ka wo le campaign.
I kana i
dankuŋ. No, i kana i dankuŋ. Gambia, ntolu ka surtout West Coast and KMC and Banjul. N ko i ko i kana funti. Wo le ye a tinna moolu be naa la jaŋ, solidarity march be ke la jaŋ, constitution, m be permit ɲiniŋ na, m be solidarity march organize la, m be social media live, i be lamoyi kaŋ. M be solidarity march organize la jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be ke la, a too duŋ, municipal fuloo ti aniŋ West Coast Region. M be a organize la jaŋ, m be a taa la Westfield. You understand? M be a taa la West, m be a kata la ka taa fo Banjul. Fo BCC. Astafurlah, Bayeto. M be n na solidarity march speech ke la jee. Mansakunda moo te tara la jee. Jee m be bantala bankoo ɲaatonkoolu, diplomatic corps and consular corps, m be wolu le invite la i be naa la. Aniŋ moo meŋ ye a loŋ ko wo le marata luwaa bundaa la, Chief Justice and Minister of Justice, m be wolu le invite la. Barrow te, Vice President te. M be n na kumoolu taa la, m be a yitandi la i la. M be declaration taa la, m be a hand over la pour i ye a dii Barrow la. Political ɲaato party bee meŋ, feŋ feŋ bi jee fanaŋ, m be kayiti kiliŋo taa la, m be a dii la i la. Ka a yitandi i la ko ntolu ŋa ɲiŋ ne fo. Niŋ December siita, niŋ itolu funtita, ntolu te funti la. Bari n jikita ɲiŋ na ko, niŋ n niŋ Gambianolu kacaata, i be a faamu la ko i maŋ ɲaŋ na jii la. I maŋ ɲaŋ na jii la siloolu kaŋ. Anduŋ in fact, ite, ali ka problème o meŋ fo ka a fo counter. Ntolu maŋ wuli pour ka ke counter. I ye funti, ntolu ŋa funti, non. Ntolu wulita le pour ka Gambia la luwaa kanta. N lafita wo le la pour ka wo defend. Anduŋ m be a fo la n na moolu ye ne ko i kana funti.
A baraka baake.
Thank you very much.
Jërëjëf rek, thank you very much, Mr Bah, si ñëw bi nga xamante ne ñëw nga ko lii di Star TV Up This Morning, di la gërëm rek ci taxaw bi nga xamante ne yaa ngi ko taxaw lii di sa réew. Waaw.
Thank you very much, Sarah. Kontaan nañ trop. Kontaan nañ te dinañ continuer di leen involve ci suñ programmes bi fii ak anywhere fu ñu mun di dem rek, dinañ invite rajo bi, inshallah, dinañ la binda, dinañ la notify, inshallah, pour nga def, because sa coverage bi is neutral, is impartial, doo farleel kenn. Yow liggéey journaliste bu màcc ngay def, te kontaan nañ trop. Xanaa di leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf rek, thank you very much. Kooku nekkoon Gambia for 5 years in a campaign in a group bi, kii di Mr Bah moo nekk seen secretary general bi. Dañoo def dara lu dul di dem jëli benn clip bi kii di Big Faa, su ñëwaatee rek andi ki nga xam te ne moo nekk kii di Mr Falang Sonko.
Ñu defar ko fii, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko fii, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko, ma ne, lu fi yàqu ñu defar ko. Defar ko. Ñu defar ko fii, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko fii, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko fii, lu fi yàqu ñu defar ko.
Ñu wax ko. Ma ne liggéey jot na, jóg leen ñu def ko. Nañ raxas xol yi, koomi réew mi ñun ñëpp ñu faj ko, ñun ñëpp a di saytoon Gambia haa si sided. Ñu am lu ñu bugga, Gambia bugga divided. Ñun duñu ko nangu, billaay duñu ko nangu. Ñëpp a ngi noppi, ñëpp a ngi seetaan. Tribalism rey na nit Busumbala. Xaalis si réew mi, président, ministre moomuñu ko. Bu leen lekk xaalis bi, bàyyi waa réew mi. Jaay suuf bi, bàyyi waa réew mi. Soo munta defar, bul yàqal keneen. Munuloo dem, bàyyil keneen mu dem. Lekko ci ndab li nga koppa ci suuf. Xanaa gëmuloo Yàlla? Xanaa gëmuloo Yàlla? Ñu defar fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko. Ma ne, lu fi yàqu ñu defar ko. Defar ko. Ñu defar ko fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Defar ko. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Coalition bi moom tas na. Jarul laajte sax ndax xol yi ànduñu. Gambia bu ndaw bi mënuñoo dem ndax xol yi ànduñu. Nañ defar xol yi, mun a defar réew mi. Nañ defar xel yi, mun a defar réew mi. Xoola démocratie, ba koy foog ne saagante la, sàccante la ak robate la. Am na fi sax ñuy rebaate, ñuy rebaate. Am lopitaan, am fajkat, waaye amuñu garab. Hani say merol fele kata naa koto, way naa koto. Yokka paas, wàññi paas, ma ne yokkaat nañ paas, wàññi fariñ, waaye mbuuru wàññi wut, diw bi wàññi wut, maalo wàññi wut, sukur wàññi wut. Ñun sunu yaakaar sax moo doxut. Ñu defar fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar.
Am na ñu bëri, dañ leen war a defal bagage. Dig leen defal bagage.
Naa leen defal bagage.
Dem leen.
Nañ.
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 Yaya dem na, waaye ba léegi borom fetal yaa ngi ci kaw tali bi. Is democracy, bugatuñu fii doolecracy. Borom Range Rover ak borom saret ñoo em ci réew mi. Drug squad yi ak boy ñoo em. Nañ balal boy yi, lesbian ya, góor jigéen ya, loolu du Gambia. Xeexante bi ak lekkante bi, loolu tardement la. We need more peace, ñu defar ko. We need more road, ñu defar ko. Ma ne more company, ñu defar ko. We need more light, ñu defar ko, ñu defar ko. Ñu ngi delloo si boy from Italy, di delloo si boy from Germany. Te dëkk bi amuñu company. Xanaa ni fa demee nii. Ñu defar ko fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko. Ma ne, lu fi yàqu ñu defar ko. Defar ko. Ñu defar ko fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Ñu defar ko fi, lu fi yàqu ñu defar ko. Defar ko. Amut xaar diw, amut xaar kenn. Defar ko. Hey, J-Life, lu fi yàqu ñu defar ko. Yes. Amut nii, nii, nii. Ñu bàyyi problème, man. No tribalism. No tribalism at all. At all.
Jërëjëf rek, dal di dellusiwaat rek ci lii di Up This Morning, programme bi nga xam ne dañ leen ko dee faral di amal suba bu nekk altine dem ba ajuma, fii ci biir lii di Star TV ak live on Facebook. Gannaaw bi nga xamante ne waxtaan nañ ak ki nga xamante ne moo nekk kii di Mr Sori Bah, ki nga xamante ne moo jiite Secretary General bu Gambia for 5 Years Campaign. Jamono ji ni am nañ fi ki nga xamante ne moo nekk kii di Mr Falang Sonko, UDP KMC Regional Chairperson. Mr Sonko, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Saara, kontaan naa trop, bég naa trop pour ñëw teewee si seen jotaay bi. Doo démb lañ ma ko wax, waaye man ak nu mu métti métti dinaa ñëw ma fekkee jotaay bi, waxtaan ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu ñëpp, Maa ngi kontaan nag si seen place bi ak seen radio bi ak TV bi, li ngeen góorgóorlu. Foog naa tey mooy suma first time pour ma war a ñëw si TV bi fekkee jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf rek, Mr Sonko. Mr Sonko, réew mi jaxasoo na. Lan mooy sa gis-gis?
Well, réew mi jaxasoo na, lan mooy suma gis-gis na interesting trop, waaye réew mi, wax dëgg ne Yàlla, parparloo rek moo ko jaxase. Te li ko jaxase tamit du kenn, waaye mooy nag suma excellency, suma own président Adama Barrow moo jaxase réew mi, te loolu dëgg.
Moo jaxase, si naka la ko jaxase?
Waaw, because ni mu ko jaxasee mooy ne Yàlla dafa àtte ne, seetlu leen mbir mi rek, ñi nga xam ne ñoo sef seen coalition bi, la da indi seen xel ci 3 years, ne Barrow dafa toog for 3 years, du toog for 5 years, te ñoom ñëpp xam nañ ne constitution bi 5 years la wax. La da indi loolu si seen xel? La da indi si seen xel ne Barrow dafa resign from his political party? Loolu nekkutoon choice si Barrow, waaye Barrow accept na ko simply because of dafa bugga ñu génne fi Yaya Jammeh. Thirdly, mooy li gën a important ak li indi coow li yëpp mooy ne after 3 years doo bokkaati. Looloo indi wax ji. Bon, after 3 years doo bokkaati. Bon, dañ bugg a wax ne after 5 years Barrow dina contest, dina taxaw. Te coow li du 3 years or 5 years, déedéet, loolu du coow li.
La mooy coow li?
Lii coow li mooy ne Barrow dafa bugg a des in power, te Barrow is an transitional period president. Lii la Barrow war a accept. Lii la Gambia gis nga ki fi jógee sax su waxoon loolu rek coow li jeex.
Coow li jeex.
Su Barrow ne after 5 years man du ma taxawati, damay conduct free and fair election, ni kon 3 years jot na, doo ko déggaati.
Doo ko déggaati.
Doo ko déggaati. Waaye loolu la bëggut, te loolu la bëggut a accept, te Gambien si nag ñu ngi koo xaar, Gambien yee ko fal.
Ok, léegi dañ wax si mbiri 3 years bi, ok? 3 years bi bu ñu ko doon wax, defe naa ne kilifa yi ñoo fa nekkoon, ñoom Honorable Halifa Sallah ñu ngi fa, ñoom OJ, ok, ñii ni ñoom Hamat Bah, ñii ñoom Mai Fatty, ñii yëpp ñu fa, ñii yëpp jàng nañ, ñii yëpp xam nañ li nga xamante ne loolu moo nekk si Gambian constitution bi, ok? Lu tax ñoom ñu demal 3 years? Waaye gaa ñu demal 3 years, xam nañ ne constitution bi 5 years la wax. Xam nga soo waxee fii nii 3 years tamit, ndax Gambia tamit am na xaalis bi nga xamante ne moom lañ mun a dépasser an election tamit within 3 years, whether that power is also there?
Waaye xam nga li nga wax ne he doesn't make any difference. Because loolu moom constitution bi provide na loolu ba pare. Su Barrow wàccee 3 years, that doesn't mean ne dañ war a dem election immediately. Vice président bi mun naa take over ba 5 years yi jeex. Su fa vice président bi nekkul, speaker bi mun naa jël over ba 5 years bi jeex. Election dinañ dem election, duñ def election, loolu du issue bi. Issue bi mooy ne gor si kàddoom, ñiy wax rek foofu lañ bëgg, foofu lañ ko base. Lii lañ agree ak yow, lii lañ wax ak yow. Su fekkente ne di nga sàmm sa kàddu, su 3 years bi jotee, ndax su Barrow waxee ne damay wàcca, constitution bi daf ko wax ne déedéet, doo wàcca? Constitution bi waxul ko loolu. Su ko neexee mun na moo wàcca, dëggal kàddoom, won Gambien yi ne man gor laa, lu ma wax rek loolu lay def. Te li si gën a daw yaram mooy ne bi mu demee Sénégal ñu ko interview, ñooñu naka lañ xamee ne lii lañ agree? Waaye dafa wax lu am solo: man businessman laa, man ku doylu laa, damaa wàcca dellu si suma business. Ku doylu laa démba, waaye tey moom doyluwul. So issue bi loolu la. Waaye su fekkente ne sax bugga na mu dem 5 years, waaye ñoom di nga gis ne ñoom ñu agree ñëpp, amul kenn ku ko see wax ne after 5 years doo taxawti. Kan nga mos a dégg mu ko wax?
Waaye tamit xam nga 5 years bi, xam nga kii nii, jamono boobu noonu soo waxee Barrow, soo waxee rek daf lay wax yëpp bàyyi naa ko suma papa kii nii lawyer Ousainou Darboe. Jamono ji nii, jamono boobu gisoon nañ diggante bi mu ngi neex. Ok, ba gisoon nañ Darboe daal di yëkkati kàddu ne wax ne kum gis mu ngi wax ne Barrow dafa war a wàcce 3 years, moom si boppam daf laa yóbbu court.
Xaaral ma rectify li foofu. Waaw. Def ne ku ko bugg a forcer.
Ku ko bugg a forcer, waaw.
Exactly. Pour mu wàcca 3 years. Waaw. Dana la yóbbu court.
Waaw.
Foog naa ne benn tey
fooguloo ne tamit waxtaan am na diggante Barrow ak Darboe ba Darboe change mind am bi ne bul wàcca 3 years, demal 5 years?
Non, non, waxtaan amu fa. Mistake nga. Barrow biñ ko release from prison, fekk gisagul sax.
Ma ne Fooguloo ne waxtaan am na?
Biñ release Darboe from prison, gisagul Barrow sax. Fekk man ñu ma tëj release am ma. Waaye liñ ma dégg, biñ ko release, first interview, moom moo taxaw ne Barrow 5 years la moo war a def, du war a def 3 years. Fekk appoint wuñ ko sax. Dañ ko release rek mu wax lii, fekk appoint wuñ ko. Kenn appoint wul kenn. Darboe ne Barrow 5 years la, because xam nga foofu nga war a xamee ne Darboe luwaa rek la moo waxee, waaw, waxeewul leneen.
Loolu laa ma ne.
Biñ ko wax, bi mu wax loolu, fekk na fal nañ ko ministre.
Waaw, loolu la ma ne.
Fekk faluñ ko ministre.
Moom wax na kàddu yooyu noonu.
Exactly.
Waaye jamono buñ ko falee ministre, jamono yooyu noonu yëpp mu ngi doon am jokkoo ak Barrow.
Waaye dafa wax
Waaye ndax ñoomi neen, waaw, loolu la ma ne. Ndax ñoomi neen si seen biir Waxtaan amul diggante Darboe ak kii di Barrow, ba sa Darboe mu ngi ko wax ne, well, man lu ma bëgg a yow da demal nga jekkali sa 5 years bi, loolu mun naa am.
Waaw, waaye xam nga man fi ma waxee mooy ne yéen seen bopp da ngeen war a seetlu. Gis nga transitional period programme bi for 3 years bi Barrow toogee rek la loolu fail. Ñëpp war nañ ko understand. Fi mu nekk nii, registration sax amul. Da ngeen bëgg a wax ne now against December mun nañ fee registration mun na fee am? It's not possible.
That's not possible.
Moo tax ngeen war a xam ne affaire yi 3 years bi wax, man wax naa leen ko over and over, du nekkul an issue. Buñ ko jéem a def an issue, nañ ko tëral, amul solo, because ku ko defit sànni élection du mun a am. It's not possible, xeju fi, because prepare wuñ seen boppa pour loolu. That's the hard fact. Kenn organise wut boppam pour loolu. Barrow si boppam, biñ ko sànnilee karta ba mu toog rek, xalaatatul sax yëfi 3 years. Nekkul si programme am, nekkul si plan am. Kii xalaat 15 years, 10 years, kooku dina xalaat 3 years? It's not possible. That's the reality and this is the hard fact. So moo tax dama bëgg a Gambien bu ñu wees suñ time si loolu sax, loolu bu mu wees suñ time. Xam nga lan la nekkoon na issue bi? Li ñu waroon a wax mooy ne di nga gis ne coalition militants yëpp, amul kenn ku see taxaw ne Barrow after 5 years doo bokkaati. Te coow li yëpp looloo ko indi de, coow li yëpp loolu la. Te fi mu nekk nii, gis nga ki fi jógee sax, su ñoo waxante dëgg, yow su fekkente ne da nga jóg pour defar, yow sooy parparloo di wan ne man kii laa faral, yow di nga dem si nit mu déglu la? Yow soo toogee ne coalition militant yi dañ bugg a weex a Barrow, te laaj ngeen ko correction boobu, mënu koo answer. Kan a weex a Barrow? Ma Barrow moo weex a ñëpp, because yow soo ñëwee ne coalition bi lii dëgg la, mooy président mun naa dàq ku ko neex, fa employ ku ko neex, loolooy dëgg. Waaye di nga gis ne yow su comme li ngeen wax rek, su fekkente ne dañ def coalition, soo dàqee Mai Fatty ne dafa def dara, na seet si militant am si te si ñi bokkal parti, ñi nga xam ne daa compétent, mun nañoo jël position bi nga replace ñooñu, dañ xam ne bon jàm faawu loo leen. Waaye nga dàqa kii dem jël outsiders, koo xam ne sonn sax, yëgul sax bi nit ñi di struggle, nga jël ko ko appoint ko. Biñ génnee Mai Fatty sax, moom it mu ngi doon wax ne 3 years Barrow dafa wàcca, because of léegi dugaat na système bi. Xam nga lii mooy problème yi Gambia, nit ñi principle lañ amul. Moo tax man Falang du ma dee mun a jubóog ñu bari. Man li ma wax rek ci principle laa koo teg. Gis nga man du ma xool si sa body ba wax la lu la neex. Dama dee toog ak Barrow, waaye li ma ko wax xam na ko. Te ñiy coow ni yëpp seen personal interest moo tax ñuy wax. Ak ko ñiy wax ni yëpp, kana mun a wax ne Gambien si 3 years or 5 years mooy interest si Gambien si? Te ñoom ñoo campaign si Gambien ne ñu after 3 years damay wàcca. Léegi lu tax mënut a dellu si Gambien di laaj leen ndax man dama fee toog for 5 years, ndax dama fee toog for 3 years, nit ñi joxe seen opinion? Foog naa waroon naa mën a def loolu. O na génn si Gambien ne leen, look, man maa leen waxoon ne 3 years de, waaye 3 years bi baalal leen ma, ma continuer 5 years bi, lii ak lii ak lii. Gis nga Barrow su ne woon after 5 years du ma taxawati, doo dégg coow.
Doo dégg coow.
Coow li yëpp looloo ko indi. Te gis nga ne li tax ñu am problème ak UDP, foog naa ne is very clear. Doo mën a nekk biir UDP, ñu jox la position UDP, nga ne yaa ngi undermine UDP pour interest yi kenn nit. UDP nekkul façon parti boobu. Dañ am experience te li ñoo def xam nañ ko. Ñi ñàkk seen place yëpp loolu tax ñu ñàkk seen. Waa xam nga léegi
ñu ngi wax ne UDP moo tas coalition bi.
Déedéet, UDP naka la tasee?
Because gisoon nañ fi tactical alliance bi, everything yëpp si local government election si yëpp dañ bëggoon yeneen parti lu gaay bëggoon moo nekk candidate si yëpp nekk under the coalition banner, waaye ñu gis UDP ne déedéet, loolu dafay rey parti.
In fact, li nga wax ni is very interesting.
Waaw.
Gis nga man biñ ma bàyyee, suma first meeting bi ma am ak ñoom, dañ toog rek ñu commencé, waaw, fii benn parti ëppul fi kenn doole, kenn du mun a claim ne yow yaa am majority. Ma ne aha, ñii seen plan is very clear. Experienced politicien dafa seet rek 22 years bi lu UDP daj. Xanaa UDP rek a fi nekkoon as an political party? Ñun lañ rey suñ nit ñi, ñun la suñ nit ñi dem exile, ñun lañ tëj, ñun lañ def everything. Xanaa ñun rek ñoo fi nekkoon political party in the Gambia? Te mos ngaa dégg Yaya Jammeh taxaw si plateforme di address any other political party lu dul UDP? UDP dee na, UDP def na ni, dafa taxaw ne anybody koo xam ne UDP la, bu leen ko jox liggéey. Wax na ko fii si kanam yëpp, ñu sofal, duñu am liggéey. Even suñ friends si ñoo àndal sax dañu abandon, ndaw ñu. Dàqa nañ fi nit because of dafa attend ngénte UDP. Can you imagine? Ñëpp isolate UDP. UDP struggle ne foog Barrow, Yaya Jammeh dinañ ko fi jëlee, te loolu lañ def, mu jaral ñu suñ bakkan. Waaye tey kenn duy wax loolu. Suñ defee liggéey boobu ba pare nag, ñee nañu ne nañ seize that opportunity, ñu rey UDP, ñun ñu ekkati suñ bopp. UDP dañ di dof. Loolu lañ xalaat. Man maa njëkk a wax Darboe ne ko.
So yéen tactical alliance bi da ngeen foogoon loolu dafay rey parti bi.
Of déedéet, ñooñu seen éene mooy ne nañ suuli jëfi UDP, ñoom ñu ekkati. Politique dafa funny. Da ngay seet lu ndaw li nga mun a capitalize pour yow nga ekkati sa boppa, pour yow it nga build up from that end.
UDP coalition bi loolu la. Am na ñoo xam ne bokk nañ ci coalition bi, dara nekkutoon seen ene du naka la ñoo reyee UDP, ñoom ñu ekkati seen boppa. And that's the reality, that's the hard fact. Man, apart from that meeting, laa dem laaj Barrow ban agreement ngeen def ak ñii. Ñu ne agreement bi amul dara lu mu def ak affaire yi parliamentary election bi. Ma ne leen fine. Ma dem laaj Darboe, ma ne ko nag this parliamentary election, mu ne ma ah, ma ne ko duñ make coalition ak kenn. Ku si nekk dangaa taxawal sa bopp, lu waay am jël. Man maa ko wax Darboe, te ma ne ko te dinaa make sure ne loolooy li happen. Yow soo gisee ñu doon wax coalition, it was simple majority. Bi fi simple majority bi nekkul, da nga mos a dégg coalition?
Amut.
Su fekkee ne yow political party nga, da nga register, gëm sa boppa, waaye ñu ne la demal taxaw, taxaw. The field is level. What is your problem? Doo dem uti. Waaye yow nag, man damay làqu si gannaaw léegi rek, ñoo maa yóbbaale. Bon, doo bàyyi politique.
Waaye léegi mun ngaa nangu ne loolu bokk na si lu rey spirit coalition bi, ah?
Well, coalition bi su fekkente ne yow gëmuloo sa boppa, yow mënuloo dem fenn, ndax ku la yóbbaale rek ngay ut. Waaye su nit ñi taxawalee sa boppa, di nga dee di. Te doo ko bugga. Te this is the reality. Political party yu bari nga dégg fii, dinañ dee, doo leen déggaati. Gannaaw ñoom yaakaaruñ dara lu ku leen yóbbaale. Soo amatul ku la yóbbaale, foo jëm?
Ok, léegi nañ wax ci wàllum KMC project bi. Gis nañ kii di Talib, seen mayor, andi lu toll si ay 20 trucks yi nga xamante ne jamono jii nii mu ngi ko distribute si ward si. Yéen naka ngeen gisee loolu?
In fact, loolu nag ndeysaan, li gën a daw yaram si mbir mi mooy ne seetal rek Gambia ak lanay Gambia. Soo gisee te His Excellency Barrow nekk président, wallahi UDP rek a tax, te moom si boppam xam na loolu. Waaye can you imagine UDP mayor mun a def liggéey bu rëy bii in the history of the Gambia, less than 1 year, 2 months, nga mun a lijjanti 24 truck yu ees pour nañ setal dëkk bi? Te ñëpp xam nañ ne tilimi dëkk bi moo nekkoon problème dëkk bi. Waaye xale bu achieve loolu, indi loolu, yow ban problème ngay am ne yaa ngi wax loolu ne nañ cancel bu inauguration bi am? Te li, this is not the first time. Li gën a daw suma yaram mooy ne yow di nga nekk président, bugg a Gambia dem kanam, sa doom o koo xam ne dafa nekk sa ron di liggéey pour yóbbu dëkk bi am dem kanam, am ek benn person nga ne ministre la also muy taxaw ne déedéet, nañ ko koñe, nañ ko block. Di nga mën a imagine loolu?
Nañ ko koñe si naka?
Of course, yes, those is ministre, mayor bi own private am duty waiver lañ ko jox, fay duty. Naka laa nit di indee 24 trucks nga ne na fay duty?
Waaye yaa ngi wax ne andiwu ko si turi KMC, private company la.
Non, waaye private company su ko indee jox ko KMC, what is, xam nga lan la private company bi involve?
Su fekkoon ne si turi KMC la, mun naa am duñ ko doon laaj lii di duty. Waaye bi nga xamante ne turi private company la, loolu is a business entity. At the end of the day, nit ñi dañoo am pour fay, because maa ngi gis tamit 100 dollars dañ koo fay every month tamit.
Exactly.
Ok, so da nga gis ne loolu noonu foog KMC am si percentage, compagnie bi tamit nga am si percentage.
Non, foog naa ne yéen a ngi bëgg a confuse situation bi de. Foog naa ne yéen tamit da ngeen a dimbale nit ñi pour ñu confuse situation, because lenn la.
Waaw.
KMC óor na leen óor Yàlla ne KMC, as far as I know, ñu ngi leen amel 300 million yoo xam ne nit ñi fayuñ naa ma, ñu ngi ko amel KMC. KMC ñoom within a short period ñu ngi lijjanti pour nuy KMC di amee xaalis. Et Gambian businessman boo xam ne am na xaalis, moom moo jël own xaalisam invest ko pour moto yi ñëw, pour mu lebal ko KMC. Moo jël own xaalisam invest ko pour moto yi ñëw, mu lebal ko KMC. Compagnie bi moom lañ óolu, moom lañ trust, moo génnee xaalisam invest ko pour moto yi ñëw. Waaye moto yi bi mu ñëwee kay jox nañ ko KMC ba pare. Moom xaalis biñ agree price moto bi, loolu rek la di dese Gambien ak KMC. Waaye moom amatul soxla si moto yi. Moto yi pour ñun la. Moto yi dañ ko defar pour mbalit.
Kon waaye na lu doon gën a yomba mooy ne buñ ko doon order moto yi yëpp ñu def ko si turi KMC, loolu moo doon gën a yomba.
Waaye yow amuloo xaalis, naka lañ ko def si sa tur? Déedéet, léegi su ko defee ku la garanti?
Déedéet, nga ne Nga ne daf leen lebal.
May ma tuuti rek. Def leen Ok.
Loolu laa la wax, lebal boobu noonu. Mënoon na koo def si turi KMC.
Non, waaye li ma miin mooy ne, waaw, yow il faut nga understand leen.
Waaw.
Man may dem di leb di ñëw di la jox yow.
Ok.
Su ma ko defee si sa tur, su ëllëgee man su ma dee au problème am, kanay nekk collatéral bi sa diggante compagnie bi ak ki ñu jox bagage bi?
Ok.
Compagnie bi joxuñ bagage bi KMC direct.
Ok.
Dafa am nit lañ ko jox, kooku ekkati ko jox ko KMC. Ngeen ne na si kooku génna, kooku mën na see génna, te moom moo am xaalisam, moo xam compagnie bi. Ah, yéen tamit moo ko bàyyi leen loolu yéen tamit.
Waaye nekkul ne Waaye nekkul ne kooku daf ko jënd cash. Trucks yi daf ko jënd cash.
In fact, loolu
Su fekkee ne daf ko jënd cash, xaalis boobu rek la war na jox KMC rek ne lebal naa leen nangam.
Exactly.
Pour ngeen dem jënd ay trucks. KMC jël xaalis boobu noonu.
Waaye may ma tuuti.
dem jënd Waaye
Waaye foog naa ne doo businessman moo tax ngay waxee nii.
Waaw.
Because fi mu nekk nii, Fii Gambia fii, businessman buy mun a génnee i 100 million di jënd dara cash, doo businessman moo tax ngay wax. No, definitely, because loolu yombut. Physical cash nga amee ko génne dara yombut de.
Am na ñu am xaalis de, am na ñu
am xaalis, dëgg la. Waaye ñi am xaalis ñu bari ñu ngi spend seen xaalis si leneen lu dul lii, because amal suñu seetee ne lii amaluma interest, lu tax ma fay spend suma xaalis. Waaye doomi réew bu baax la, moo tax mu mun a invite su xam nga yëf yi yëpp du xaalis. Understand? Business dafa funny, yëf yi du xaalis. Tey man mun naa laa gis nga nekk nit ku baax, ma óolu la, xam ne kii su ma ko dimbalee, li tax ma dimbale ko dinaa si jot, te du ma si am der bu ñaaw. Mun naa laa téye si loxo rek nekk benn compagnie, kii suma xale la, lu mu laaj jox leen ko, dañ laa supply, ngay jaay di delloo seen xaalis.
Ok, léegi gisoon nañ foofu noonu Yankuba Colley, gisoon nañ foofu noonu APRC, gis nañ Lawyer Darboe ak kii di Talib nuyuwante ak kii di Yankuba Colley, gaa ñu xogante. Loolu noonu yëpp gis nañ ko foofu noonu, ñu tuddee ko Gambian Unity. Ok, waaye tamit gisoon nañ tamit Barrow ak kii di naka Fabakary Tombong, at the end of the day nit ñi di criticize. Lu lan nga am pour wax si ñaar yooyu?
Waaw, dina interest
boobu because bu Barrow bi tuddee wuñ ko Gambian Unity, waaye Lawyer ak ñoom Yankuba Colley, APRC ñu ngi fa woon, tuddee ko Gambian Unity.
Bon, foog naa ne lii war naa jox Barrow a wake up call. Waaw. Ne dafa am lu xew. Soo nekkul politicien doo ko xam. Te dafa am yoo xam ne kenn du ko disclose si in a air pour ñëpp di ko dégg. Secret la. Soo déggee Waaw, déedéet, secret bi du ma ko wax, waaye mun naa leen see mosal tuuti.
Déedéet, wax ñu secret bi.
Du ma wax secret bi, waaye mun naa leen see mosal tuuti. Because li xew mooy, biñ ne dañoo inaugurate moto yi, dama ñëw fii seen Star FM with Pa Nderry, ne maa ngi invite everybody, political party, Yankuba Touré mention, Yankuba Colley mention naa turam, ak Rambo Jatta, ak Fabakary Tombong, ak ñëpp. Ma ne nañ invite ñëpp, na ñëpp ñëw. Gisoo, because man li ma gëm mooy ne, gis nga, politique, politique la, waaye développement amul dara lu moo def ak politique. Te loolu mooy li si gën a daw yaram. Soo gisee ñuy jéem a block lii, ana lan la jotee politique? Jotewut ak politique dara. Lii développement la pour Gambia dem kanam. Te yow dañ la sànnil karta nga ne da nga bëgg a yóbbu Gambia kanam. Any politicien boo fi gis, li moo wax rek mooy dama bëgg a yóbbu Gambia kanam. Bon, yóbbu Gambia kanam, bul seet ne Yoro ko def, mbaa Paate ko def, mbaa Samba ko def, déedéet, loolu responsibility everybody la pour ñu yóbbu Gambia kanam. Waaye li si gën a neex mooy ne always, especially yoon yi xale yi ndaw yi nga xam ne yéen a ngi jóg. Man Falang Sonko de, suma rôle mooy ne politique, nañ bàyyi politique ñiiroo ak ŋaaroo ak di saagante di xasante, déedéet. Politicien ñun ñoo bokka ndey ak baay, because ñun ñoo bokka Gambia. Ku fi am naxar ñun ñëpp yëg ko, ku fi am bànneex ñun ñëpp yëg ko. Bon nag diw laa faral oo diw laa faral war naa tax man maa yow ñu am problème. Te keroog loolu fa feeñ. Seet leen li Talib def rek. Moo tax Talib mu ngee déglu mag ñi, mu ngee seet li mag ñi di jéem a advocate. UDP amuñ noona kenn. Ñun ñëpp dañ jàppee ne ñun ñoo bokka ndey ak baay. Politique nag su jotee am nga right bu dem faral ku la neex. It's normal. MC Cham xam ngeen ko, suma jarbaat la, te lu nekk laa dee def ak moom. Waaye su politique jotee mu dem far fu ko neex, ma dem far fu ma neex. Suma biir kër soo fa demee di nga fa fekk ñoo xam ne maak ñoom suma mbokk lañ, waaye ñu ngi beneen parti, maa ngi beneen parti, amul different. There's no different. Man suma policy loolu la. Gambia nañ gis ne ñun ñoo bokka ndey ak baay, te luy yóbbu Gambia kanam na nekk suñu interest ñun ñëpp. Waaye li ma gën a bañ, luy yóbbu an individual kanam.
Mbaa nekkut am na loo leen a dox diggante yéen ñaar parti yi, UDP, APRC?
Non, ñun dañ mosut a am problème ak kenn. Ak APRC Déedéet, APRC da nga seet rek, lii mooy Gambia.
doxu leen dara si woon.
Mooy wane ne
APRC ak UDP.
Non, ñun Gambia ñu ñor, waaye du individual. Because da nga gis ne for past 22 years, waaw, dóoral UDP la, tëjal UDP la, lu nekk ñun lañ ko def. Waaye benn tey ñu ngee muñ. Gambia ñu ko jaral, waaye du leneen. Ku ñoo mere Gambia lañ laa mere, waaye du an individual issue.
So léegi kenn du dégg ñiiroo ŋaayoo diggante UDP ak APRC, ah?
Politique la. Politique la de. Léegoo léeg moo am, léegoo léeg there is no permanent enemy in politics. Loolu politique rek la.
Mbaa defu leen ko pour xeex Barrow wala yooyu noonu rek?
Well, boobu moom des na si yow noo koo gisee. Waaw, des na si yow noo koo gisee. Waaye definitely moom fi mu war a xalaat mooy ne kii def ko, ñëpp accept ko. Yow nga def ko, ngunu ngunu di bari, waaye yow doo seetaat sa bopp ba bon. Xam nga dafa am leneen lu xew lu nit ñi mënut a understand. Ñii gëmloo Barrow ne ko nit ñaa ngi sa gannaaw. Next 5 years soo formé sa political party di nga ko make.
Ñu ngi koo puus foo xam ne dinañ dem li si kanam rawi li bët.
So next 5 years yéen da ngeen a taxawal seen own party wala da ngeen a dem coalition?
Ah, ñun ñoo am parti ba pare, lu ñoo taxawal suñu own party?
Loolu ma ne.
UDP moo fi
nekk. Da ngeen a dem coalition wala seen own party bi ngeen a use?
Xam nga man lu ma gëm.
Waaw.
Musuma gëm ne UDP du mun a pull 51%. Xalaatuma ko sax. Man, I'm thinking about 60%. 50% du suma problème man, until unless Gambia ni prove ma wrong. Waaye man mosuma xalaat ne dinaa def coalition ak kenn. Suma interview yëpp déglu ko. Mosuma xalaat ne dinaa def coalition ak kenn. Dama ne UDP mun nañoo pull 51%.
Gisoon nañ fi kaddu kii di Fatoumata Jallow Tambajang, kaddu yi nga xam ne waxoon na ko, mu ne next 20 years, Gambia coalition président moo fee nekk.
Waaye xam nga nag dama am disappointment. Fatoumata Jallow Tambajang dafa nekk politicien. Waaye ku nekkul, xam nga fi mu nekk nii dafa neex rek, ku nekk mun naa wax. Waaye politique dafa am lanay politique. Su ko politicien yi waxee ma gëm ko, waaye ku dul politicien su ko waxee moom, waaye xalaatam la wax rek, te am na right pour wax xalaatam.
Waaye moom moo chair coalition bi.
Waaye loolu dafa tax mu nekk politicien?
Moom fa moom.
Dañ ko mos a xamee politique?
Waaye yàgg naa yëngu si wàllu nguur.
Exactly, yëngu si wàllu nguur ak xam nga lanay politique. Nit ñi xamuñ politique. Politique mu ngi si commencé si grassroots bi. Looloy politique, because ñoom ñoo amee karta, ñoo amee doole bi, ñoo amee kàddu. Waaye yow soo fokk ne, seet leen ko rek, politique yi Gambia. Xam nga ñi gën a xeeb si politique yi Gambia, ñoo gën a intelligent ñëpp, mooy ñi jàngul, te ñoom ñoo amee karta. Te seetal rek, ñana dee génne yaay compagnie, ñana dee génne nit ñi, mooy yaay compagnie yeeg chairman yi. Te soo ko seetloo, yaay compagnie yeeg chairman yi doo fa fekk benn jàngkat. Ñoom ñoo amee politique.
Ok, léegi dinaa bàyyi kii di Binta mu dem ak yow si kàllaama soose.
Uncle Fala, ŋa i moyi le kacaa kono, i be a fo kaŋ ko UDP maŋ coalition o tiɲaa. Anduŋ ntolu ye a je le jaŋ UDP, atolu leŋ tactical alliance naa fee. Anduŋ kabiriŋ coalition moolu be meeting o la, atolu le fanaŋ keta moolu ti minnu ye a loŋ ko ali maŋ tu noo conference room o kono, ali fintita taa. Yet, ali ka finti, ite ka finti, i ka a fo Gambia diŋolu ye ko UDP maŋ coalition o tiɲaa. I ye a loŋ ko be Gambia diŋolu sodomoo jahase la.
Haa, i ye a loŋ niŋ i ko UDP, tooɲaa la i la coalition o nte daa te jee, duŋ since day one ŋa a fo nte daa te ɲiŋ coalition o. Kaatu kabiriŋ NAT le, i ye NAT form, i la taamandiri ɲaalu ŋa a je n ko nte daa te jee. Baawo nte mu moo meŋ ti, tooɲaa doroŋ nte laata wo le la. Niŋ ŋa a je ko moolu maŋ lafi tooɲaa la, i be meŋ to nte ka n daa bondi jee. Kaatu ɲoo neenee kuwo nte te n daa duŋ na jee. Ka a fo jaŋ ko Fala ite le ye ɲiŋ fo jaŋ kunuŋ, bii m maŋ a fo noo, nte daa buka duŋ wo to. Niŋ m be feŋ wo feŋ fo la, n laata a la le, ŋa a loŋ ne, nduŋ n sonta ko ɲiŋ ne ɲanta ke la, ŋa taa jee. Niŋ n maŋ soŋ a la, n ka n daa bo jee le, n buka duŋ jee. Coalition o kabiriŋ i taata meeting o la, meŋ ye a tiɲaa, i ye a fo n ye ne ko, ŋa sartoo le dedaa. Ali ko sartoo maŋ sign. N na manaŋ kacaa wo kacaa ke, ali ŋa woto regularize foloo baŋ ŋa sartoo sign. Niŋ ŋa sartoo sign, n si naa ka meŋ dii ɲiŋ na. N maŋ lafi ɲiŋ na jee, n lafita ɲiŋ ye bo le, bari kayiti kenseŋ meŋ maŋ sign duŋ, i maŋ a je meŋ loota jee a ko a maŋ sign, wo te loo noo la. Feŋ meŋ te loo noo la, n si n na time waste wo la. Ali a jiibee doroŋ. Feŋ meŋ te loo noo la, nte si ne, kay baaba si i la time waste wo la, meŋ te ke noo la.
Saayiŋ teŋ ŋa a je le kafoo loota miŋ ye a loŋ ne ko i ka a fo i ye ne Gambia for 5 years. Kaatu i ko Barrow for 5 years, bari kabiriŋ kacaa laa naata a ko saayiŋ i ye too ɲiŋ faliŋ ne i ye a ke Gambia for 5 years. Ite ye muŋ ne soto ka a fo kafoo? I maŋ a miira wo mu threat le ti atolu UDP
nkoolu? N ko UDP feŋ ne te keeriŋ meŋ be UDP threat noo la. It's not possible. Yaya Jammeh maŋ ntolu threat noo, jumaa le be ntolu threat noo la koteŋ? Aniŋ ɲaadii, i be a ke noo la ɲaadii? Baawo niŋ i ye a la kumoo jiibee, Keebaa Baa, muŋ ne ye a tinna i be Barrow daa fo la jee, i taata fo ɲaato i ye naa bondi jee, woto i si a loŋ ko a maŋ ke i la miiroo ti. Nte de niŋ n be n na miiroo samba la naŋ, n be Barrow too fo la jee muŋ ne la? I niŋ Barrow ye ɲoo jotee muŋ ne la? Baawo itolu ko i naata dedaaroo le, i niŋ Barrow ye ɲoo jotee muŋ ne la? Nduŋ kuma kiliŋ, n si wo jiibee n kumoolu kono. I ye a je niŋ i lafita moo fuloolu teemoo fo la, woto ite ye i ŋaniyoo yitandi ko nte be laariŋ kaari le kaŋ. I ka taa meŋ ye, i ko i be a convince la, i be a convince noo la ɲaadii? Itolu ye i ŋaniyoo yitandi le already. Baawo kabiriŋ i ko 5 years for Barrow, itolu ye i ŋaniyoo mu wo le ti, wolu si dedaaroo ke noo. I be muŋ ne dedaa la, i niŋ jumaa le be a dedaa la? Ite bi taa dedaaroo la, i ye i ŋaniyoo yitandi moolu la ko nte ŋaniyoo mu ɲiŋ ti. Itolu ka taa dedaa, i niŋ jumaa le be a dedaa la? Dedaarilaa ɲanta neutral la le. Kana i ŋaniyoo yitandi moolu ye, tooɲaa jiibee i ye bula wo nooma. Bari niŋ ite ye i ŋaniyoo yitandi ko nte ŋaniyoo be kaari le, saayiŋ i ka a fo n bi taa dedaaroo la, i niŋ jumaa le be a dedaa la?
Ŋa a je le fanaŋ ali la parti ɲaatonkoo miŋ mu Ousainou Darboe ti, kabiriŋ a fintita a ye rally miŋ soto Brufut, a diyaamuta jee ka a fo ko niŋ a tara Gambiyanoolu ye karte fayi UDP moo ye, fo UDP moo keta mansa ti, wala ali le mansayaa soto ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. A ko sanji 3 wiccoo kono, ali be a je la le ko Gambia be feŋ tii taŋ, ali si wo soto noo within, miŋ ye a loŋ ko a ko 10 million nairas, ali si wo soto noo within 3 years kono. Saayiŋ atolu be wo kuwo ke la ɲaadii?
Haa, i ye a loŋ ŋa kuu jamaa le kacaa, i ye a loŋ Gambia, kuu wo kuu niŋ i ye a je hadamadiŋo ka a ke noo, fo i ye a londoo soto, fo i ye a ŋaniyoo soto, nduŋ i ye hamoo fanaŋ soto pour ka a ke.
Ok, nduŋ ŋa a loŋ ne ko, a ye ɲiŋ meŋ fo teŋ, a ŋaniyoo be UDP la le, a londoo be i la le, nduŋ i si a ke noo le. Pour que 10 young entrepreneurs jiibee ka ke millionaire ti, well, it's very easy for UDP. Kuwo mu londoo le ti aniŋ hakkiloo, bari a maŋ ke semboo ti.
Niŋ a tara wo londoo be a bulu aniŋ wo hakkiloo, i maŋ a miira fanaŋ a ɲanta le ali ye finti mansakundaa kaŋ, ali niŋ i ye a kacaa?
Mansakundaa meŋ ye i bayi ko itolu le mu i la enemy ti. I niŋ wolu be muŋ ne kacaa noo la koteŋ? Moo meŋ ye i je ko ɲiŋ mu n jawoo le ti, muŋ ne i niŋ wo si kacaa noo? I ka a yitandi moo la le ko ntelu niŋ ite le denta kuwo bee la, ali ŋa a samba ɲaato. Bari ite, i ko niŋ ite maŋ meŋ ke doroŋ, moo koteŋ maŋ ɲaŋ na a ke la. Wo miiroo meŋ maŋ bula ite bulu doroŋ, wo maŋ ɲaŋ na ke la miiroo ti. Muŋ na wo si bankoo samba noo ɲaato? That's the reality.
I maŋ a miira i ye ali la moolu minnu bayi, atolu UDP party diŋolu, i ye ali la moolu minnu bayi mansakundaa, wo le ye a tinna ali ye mansakundaa muta ali jawoo
ye. I maŋ n na kumoo moyi de. Kabiriŋ moo loota ko APRC maŋ ke ntolu jawo ti, moo UDP le mu ntolu jawo ti, wo luŋ faŋo le n naata ɲiŋ radio to jaŋ ko Allahu Akbar. A ka meŋ fo a maŋ a loŋ. Nte de jawuyaa te n niŋ moo teema. Nduŋ UDP te ke noo la moo jawo ti, because of, i ko i lafita Gambia ye taa ɲaato, nte ko n lafita Gambia ye taa ɲaato, jawuyaa ye tara n dammaa le teema, woto doo le be naafikiyaa.
Bari wo kumakaŋo ye a tara i ye atolu la moolu bayi.
No, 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 no. Hani i ye n na moolu bayi. I ye a je ntolu la moolu bayi aniŋ moo baliyaa, that doesn't make any difference. N si a fo ko a maŋ tambi 3 weeks la or so niŋ Barrow bota siiriŋ. Jawuyaa te duŋ noo la nte niŋ moo teema. I ye a loŋ meŋ ka moolu bataandi. Nte be laariŋ kaari le kaŋ, i batu ŋa kaari ke n jawo ti. Ousainou maŋ kuu noo nte niŋ Barrow teema, Barrow fanaŋ maŋ kuu noo n niŋ Ousainou teema. Nduŋ i maŋ kuu noo n niŋ moo koteŋ teema. Nte niŋ moo buka jawuyaa bula noo ɲoo teema, because muŋ ne ye a tinna niŋ i be jawuyaa, ite ko Gambia, nte ko Gambia. Bankoo la ɲaatotaa, wo le ɲanta ke la m bee la interest. Bari a maŋ ke individual person la ɲaatotaa ti. Nte ka bula principle le nooma aniŋ policy. Niŋ i be kuyaa la, niŋ i be kuyaa la, principle le, kaatu ŋa ɲiŋ ne landi, ite ko hani ŋa meŋ landi wo te ke la. Niŋ i si kuyaa noo wo la. Bari Gambia la ɲaatotaa, Gambia la dookuwo, bii le nte commit ka tambi kunuŋ ti. Hani Barrow ye n kumandi anytime, n be kuu wo kuu la n be a bori la le ŋa taa jee. Nduŋ niŋ n si meŋ wo meŋ ke noo n be a ke la le pour ka a je Gambia ye taa ɲaato. Bari a maŋ ke individual, nte niŋ Barrow teema kuu kiliŋ dammaa le be jee. A be a faŋ prepare kaŋ ne pour a ye loo sanji 5. N ko a ye ko, ite maŋ ɲaŋ na wo ke la, wo tu Gambia diŋolu bulu. N niŋ a maŋ kuyaa, bari ɲiŋ ne be n niŋ a teema problème ti. Moolu le ye i tomboŋ, i ye i ke ɲaatonkoo ti. Niŋ i lafita muru la jee, i faŋ tu moolu bulu wayi, moolu le ɲanta wo decide la, bari ite nte. Bari niŋ ite ko diyaa kuyaa nte le be muru la jee, nte la problème mu wo le to ti. Bari wo koolaa n niŋ a maŋ problème soto, honestly.
Saayiŋ niŋ i be patiyolu hayma la, ite be a fo la pati jumaa le mu moo ti, patiyo ti miŋ ye a loŋ ko i la moolu siyaata?
Bari i fanaŋ ka n tooɲee le.
N be i ɲininkaa kaŋ.
Hani i kana n ɲininkaa wo la, Dukare.
A jaabi.
Mennu ye a loŋ ko i ko i la Brikama programme, nte maŋ taa jee de. Bari ŋa a moyi moolu ka meŋ fo, i ko i ye figo kodoo meŋ spend wo kunna, i la moolu daŋo ye naa ke wo ti. Taa Brufut rally jiibee, aniŋ compare to itolu la rally i bota meŋ na Brikama.
I maŋ a miira i ka wo fo le kaatu i bota UDP.
No, no, but n maŋ a fo nte, mennu fo ite maŋ taa jee. O i maŋ moolu soto, journalistolu mennu taata jee. Wolu si a fo i ye noo le. N maŋ a ke nte la, nte faŋo taata jee le, yes. Bari doolu fanaŋ taata jee le, meŋ si ɲiŋ kuma fo noo, meŋ maŋ ke nte ti. Wo le ye a tinna n maŋ wo fo, wo le ye a tinna n ko i ye wolu ɲininkaa, kana nte ɲininkaa. Mennu ye ɲiŋ parti fuloolu bee witness, i taata Brikama, i naata Brufut. Wolu ye a hayma, Brikama taa niŋ Brufut taa, mintoo le moo siyaata. Niŋ i ye wo fo, niŋ i ye wo ke i be a loŋ na le. I ye a loŋ, neeneeroo te kuŋ noo la jaŋ koteŋ. Bari keebaa meŋ ka i faŋ neene, i ye a loŋ wo nte problème. Nte si a accept noo le moo ka i neene, bari ite faŋo ka loo i ka i faŋ neene.
Jumaa ka a faŋ neene?
Wo le mennu ka a fo ko Gambia bee be ntolu le komandu, i ye a loŋ ko moo te itolu bulu. I ka a loŋ ne i ka meŋ struggle janniŋ i be moolu kafu la ɲoo ma. I ka motoolu kii, moto kenseŋolu ka tara looriŋ, moo buka tara jee.
Jumaa ɲoŋ la wo?
Well, n ko n te a fo noo la meŋ mu muŋ ti, kaatu i maŋ parti le soto foloo. N lafita meŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko, i maŋ parti le soto foloo, wo le ye a tinna n buka jamfa jee. Niŋ i ko fans club, Barrow Youth Movement for this, this. A maŋ jari a la. I ye a loŋ nte ye principle kiliŋ ne soto. Niŋ n lafita political party loo la, n be loo la le, all right, ŋa n na political party loo. Moolu si a loŋ ko kaari be ɲiŋ ne to. Bari ɲoo neenee wo i be ke la teŋ, n be ke, what is that? Hani kabi doolu be kono, hani kabi i ye a loŋ i ka meŋ campagne. Wo waatoo faŋ kabiriŋ i desperate, i ko i ka taa moolu kaŋ ne ka a fo haa, i ko Barrow niŋ Ousainou Darboe bee keta kiliŋ ti le, i kambenta le, n bi taa wo le minti ko la Brikama, a maŋ UDP soto, moo bee finti naŋ. Wo mu muŋ ne ti? I nana a moyi le UDP be rally kumandi la, n ka a fo ko Europe te samba, n ka a fo le UDP le be rally kumandi la, UDP diŋolu ali naa. Wolu le ka finti ka naa ntolu wali. Niŋ i fanaŋ laata i faŋ na, i ko moolu be i kooma le. A fo moolu ye ko, nte le ka ɲiŋ kumandi, ali naa. I ka taa daameŋ, i ka a bee fo ntolu ye. Kaatu jamaa jamaa i ka taa UDP ko, i ka i la audio faŋo send naŋ. I lamoyi la ɲiŋ kumakaŋo. A futata wo to. Muŋ ne be jari la nte wo la? Niŋ n lafita moolu la, n bi taa le, all right, ŋa a yitandi ko, nte le ye kumandiroo ke, ali naa i dankuŋ na. Bari ka moo too use pour ka moolu siyandi i faŋ bala, wo mu muŋ ne ti? Ite ko i be ke la politicien o.
I ye a loŋ bankoo kuliyaata le. Moolu ye jiki i la, i ye i ɲaatonkayaa, i ye a fo i ko ite ye na bankoo ɲaatonkayaa. Wo mu kuu le miŋ ye a loŋ ko kuu kuliyaariŋ baa le. Anduŋ i la diyaamoo kono i be a fo kaŋ, UDP, ite jikita le ko 51% faŋo nte. I ko ali si taa noo fo 60%. Atolu ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo miŋ ye a tinna ite jikita ali faŋ na fo i be ɲiŋ kumakaŋ siifaa fo?
Ŋa n niyo laa Gambia la, nuŋ wo jarita Gambia, ntolu dammaa le sonta ɲiŋ na ko, n na bankoo ye jari n ye ɲiŋ na, n niyo ye tu jee. I ye a loŋ wo nte feeyaa ti de. Kaatu feŋ wo feŋ diyaata duniyaa kono, niyo le kummaayaata a bee ti. Dimbaayatiyo, a maŋ a la dimbaayaa je, a maŋ feŋ je, a ye a niyo laa a ye bankoo. Nte meŋ ka diyaamu i ye teŋ, ŋa n niyo le dii Gambia la, Ala le n ke siimaa ti doroŋ. Kaatu ntolu moo saboo mennu ye a loŋ ko i ye ntolu le loŋ. Before ɲiŋ be ke la, NIA i ko n ɲe ne ko Lamin Marong, Solo Sandeng, Falang Sonko, su ngeen dof dofloo ba dugga fii, du ngeen fi génnaati. Nduŋ ŋa a ke le. Ɲiŋ moo saba, Solo tuta jee le, a maŋ finti kotenke, meŋ fo tooɲaa la. N fintita a maŋ la Marong woto, a faata, nte le foloo be baluuriŋ foloo, ntolu ɲiŋ moo saboo, n dammaa le be baluuriŋ foloo. Woto ntolu ye meŋ ke Gambia, jumaa le ye wo ke Gambia? Gambia jarita jumaa le ye a niyo la? Niŋ ɲiŋ mennu ka diyaamu teŋ, mennu ka diyaamu teŋ bii, luŋ meŋ ntolu be finti la i borita le. Luŋ meŋ Ousainou be finti la i borita le. Bii le i be a fo la ko askan bee ñu ñor tey, bi mu neexee. Bari kabiriŋ a be koleyaariŋ, i bee borita le, moo buka i je. Gambia jarita ntolu ye niyo la, moo si ntolu niŋ Gambia compare pour Gambia la saama. Ntolu le lafita Gambia la saama la, bari ɲiŋ doolu, i la jiboo aniŋ position i ka diyaamu wo le. Alhaji be meŋ be keriŋ. Niŋ a ye a tara position o dammaa le, nte niŋ Ousainou si soŋ a niŋ a diŋo ye kuyaa. Niŋ a ye a tara position o le, a te soŋ na a niŋ a ye kuyaa. But principle wo naa la, wo le ye a naa kuyandi. Ŋa taama ɲiŋ siloo la, n ka naa, Alhaji be doroŋ. Kabiriŋ i ye Ousainou bula, a ko a be a ke la vice president, a ko a ye ne constitution o maŋ right dii nte la pour ŋa ke vice president n na age. A ye a samba foreign department. Muŋ ne ye a tinna a ye wo fo a ye? Constitution o ye meŋ fo, ntolu ka taama wo le. UDP ŋa principle le soto. Ntolu duŋ hani Ousainou, niŋ a ko a be wo principle o violate la, ali be naa maakaŋo moyi la.
A baraka baake, Uncle Fala.
A fanaŋ ye a baraka. Thank you so much.
Jërëjëf, jërëjëf rek, thank you very much, kii di Falang Sonko, si ñëw bi nga xamante ne ñëw nga ko ci Up This Morning. Xam naa nañ la amaat si yeneen programme fii ci Star TV.
Inshallah, jërëjëf. Man it maa ngi leen a gërëm, di leen sant, kontaan naa trop li ngeen ma invité fii si Star TV, ma ñëw teewee si programme bi. Xam naa ne nit ñaa ngi koo déglu, waaye nag nañ ñaanalante rek wér-gu-yaram ak fan bu gudda, because fi ma nekk nii, wax dëgg ne Yàlla, I'm not comfortable, wéruma daal, I'm not feeling well. Su ma waxee lu bari rek, daf ma dee jox problème. Suma pressure baa ngi start di éeg. Te xam nga, wax dëgg ne Yàlla, lu waay di uyoo de koo nuru rek. Man lii suma problème mooy yëfi parparloo ak yëfi kii laa bugga, loolu laa bugga, na ko Gambie ñi génne seen xel. Gis nga, su ñëwee si dëgga, ñun ñëpp nañ ànd si dëgga. Waaye dëgga rek mooy mujjee. Waaye lu dul dëgga du fi sax. Waaye su fekkente ne yow da ngay ut sa personal interest, du wax li neex nit ki, su ëllëgee di nga ko regret. Te Adama Barrow xam na ne wallahi dama ko bugga si suma xol. Moo tax ma ko advice dëgga, di ko jéem a teg si yoon. Su ma déggee, fa lillahi alhamdu, waaye su ma déggut, even su ma deeyee sax, di ngeen wax ne Fala waxoon na ko lii. Te dina xam ne li ma ko wax rek mooy dëgga. Dama ko bugga te dama bugga ëllëgam. Gis nga, am na li mu wax, na si bàyyi xel ne Yaya Jammeh def mbiram dafa war a nekk lesson to everybody. Yaya Jammeh 22 years la fi def, waaye keroog bi moo génn, lan ngeen gis? Ñu ko toppa di ko yuuxu, di ko saaga. Jar na ko?
Jaru.
Moom dugga na ba pare, li mu war a xalaat mooy def ko si muy lesson si moom, naka laa fee génn. Bi moo dugga, ñëpp a ko doon yuuxu di ko tàccu. Amagul sax 2 years, dafa romba sax, am na ñoo xam ne sax duñ ko xool sax. Lan a waral loolu? Du seetlu boppam. Ni mu fa duggee ñu ko yuuxu di ko tàccu, dafa war a try su fay génn tamit ñu ko yuuxu di ko tàccu. Loolooy li baax. Loolu la nit war a jàngee foofu si kër googu. Soo faa dugga, dafa moom dañ ko sànnil karta, ñu koo tàccu di ko yuuxu mu dugga fa. Su fay génn, na góorgóorlu ba su fay génn ñu ko yuuxu di ko tàccu, waaye buñ ko wuree oo di ko saaga. Loolu daal mooy li ma ko dénku, na bàyyi xelam. Neex na, neex na, waaye foog mu tas. Ñu ne xumb xumb tas.
Xumb mu tas.
Foog mu tas. Bon nag suy tas, jéemal méegal soo ne nga jëlee fa lu rafet, jëlee fa lu baax. Waaye nag soo ne dama fay des rek, diyaa kuyaa di nga fa génn. Because foofu du kër kenn. Nit ñi détermine loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
barakatuh. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf rek. Kii di Falang Sonko, moo nekk Falang Sonko, UDP regional KMC chairperson bi. Moom lañ doon waxtaan ak fii nii lu demee ci wàllum lii di réew mi ak tamit lu demee ci wàllum truck yi nga xamante ne gis nañ KMC nag andi nañ ko. Lu ñu dal def rek, dal di jël beneen break rek, su ñëwaatee dañoo ànd ak kii di Yaya Silla, waxtaan ak moom projet bi nga xamante ne am na ko, lii di Back to School Foundation bi. Jërë ngeen jëf.
Ok.
Huh?
Anything, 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 anything.
Drug squad di jaay tay, kenn waxu si anything. Ramas boy yi ngir tay, te boy yi amuñu anything. Anything, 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 anything. Xale yaa ngi cagatu, kenn waxu si anything. Ku andi xaalis kër ga, kenn du la wax anything. Anything, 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 anything. Boy yaa ngi mandi, def seen boppa bandi. Xamuñu seen jàngi, jaay tom ak brandy. Anything, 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 anything. Anything, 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 anything. Loolu loo te yatuloo, laaju loo te mutuloo, ñoo di xam te xamuloo, jaay fi dip te xotuloo.
You don't stand for anything, so you will fall for anything. If you don't stand for anything, you will fall for anything. Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything, anything.
If you don't stand for anything, you will fall for anything. If you don't stand for anything, you will fall for
anything. Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything, anything.
Corruption bi jeex na, pare nañ si anything. Sàcca réew mi jeex na, pare nañ si anything.
Man dama koo jël, gars yi dañ koo dindi ba mu set, bro. Kii dafa wàcc.
Anything, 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 anything. Dem naa nuyu ji Barrow, wax ko ne amuñu anything. Foog nga liggéey réew mi balaa ñoo wax anything. Anything, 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 anything. Bay fight si jàkka, kenn waxu si anything. Gis naa bom sa góor jigéen, kenn waxu si anything. Anything, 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 anything. Sugar daddy yi bëri na, kenn waxu si anything. Sugar mommy yi bëri na, kenn waxu si anything. Anything, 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 anything.
You don't stand for anything, so you will fall for anything. If you don't stand for anything, you will fall for anything. Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything. Anything, anything, anything.
If you don't stand for anything, you will fall for anything. If you don't stand for anything, you will fall for
anything. Anything, anything. Anything, anything, anything. Anything, anything.
Yeah.
Anything, anything, anything.
Rapper yi broke nañ, kenn xamu ci anything. Mun a xaaju Facebook te kenn amu ci anything. Anything, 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 anything. Bul faale ñii, ma ne, bul faale ji. Bay kombu kebetu, ñëpp a ko xamee kebetu. Anything, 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 anything. Maa rey panda, kenn munu ci anything. Ak seen lyrics yi bari yëpp, kenn defu fi anything. Anything, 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 anything. Bàyyi leen di on and off, ni NAWEC anything. Maa fe seen rapper yëpp, ni NAWEC anything. Anything, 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 anything. 22 years, Yaya defu fi anything. War a wàcca bañ a dem, dollar yi defuñu anything. Anything, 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 anything. Doyaluma ci beat bi, defaat anything.
Thank you very much. Welcome back on this program of this morning. As I said earlier, we will be talking to Mr. Yaya Sillah, who is part of the Back to School Foundation. I can say who is a pioneer and the founder of Back to School Foundation. We've discussed here with Mr. Bah, Sori Bah, who is the Secretary General of Gambia for 5 Years campaign, which was launched this weekend. And then we've also discussed with Mr. Falang Sonko, who is the UDP KMC Regional Chairperson. And now we will invite Mr. Yaya Sillah on board so that we discuss about the project and the foundation, you know, that he have for Gambians. Mr. Sillah, you're welcome.
Thank you so much, Mr. Kamara. Thank you so much once again for giving me the opportunity to appear on your show. As you say, Back to School Foundation was initiated by myself back in 2014, June. So our aims and objective is pure and simple. We just want to empower the children, particularly children Who have been selling in the street, child vendors. Because as you can imagine, children selling in the street, you know, they face a lot of challenges. But these are something that we call blind spot. Majority of our society are ignorant of these challenges. Among them is children will be inspired to become criminals. And also, there is a huge chance for children to get raped and also to offer money for unwanted sex and things like that. So we have seen these things happening. So when I started this foundation back in 2014, we were campaigning, usually sponsoring radio programs. So we started this campaign in schools. We have visited these schools in KMC. We spoke to the children, especially, you know, young children, you know, from the age of 10 to 15, because these are the children who are very vulnerable in terms of vendoring in the street. So therefore, you know, we realize that almost, you know, 80% of the children, 80% of the children selling in the street, one way or the other, they face some form of unwanted sexual attention from people. Let's say, you know, if a child is selling a mango fruit. So when you put this total value of this mango fruit less than 500 dalasis, so if somebody offer 1,000 dalasis to that child that he or she want to have something with them, you know, they will do it. So, you know, we have doing the research, we have seen this is happening. And children themselves come forward and share their horrible stories like this, which happened to them in the past, that they were selling in the street, somebody approached them with offering them money for sex and things like that. So we also discover one thing, they also face a lot of abuse, you know, beside all the what I have already said, they have a lot of abuse because, for example,
Abuse from parents or
from not from the parents, but from the people, just normal people in the street. Okay. Let's say if a child is selling a mango, somebody will approach he or she. Sometimes they will snatch your fruit from you without even giving you money. Sometimes, you know, they will bully you. For example, you know, why are you selling this $5? Everybody sells $3. So, things like that. Or if you sell your mango $3, somebody else sell $1. So people bully them. So children have, you know, a lot of difficulties in the street. So this is one of our primary objective, just to enlighten the parents the dangers that children face in the road.
Okay.
So that's the whole initiative of Back to School Foundation.
Okay.
So we have been doing that radio program for 3 years, from 2015 until last year.
Okay.
So this last year that, you know, we want to add something else to it.
Okay.
And we'll talk about that later.
Okay. Okay. Thank you very much. You've just mentioned, talk about, that is, empowering children, especially, you know, these child vendors. How do you empower them? Do you empower them by talking to their parents, engaging them? In what means? How?
So what we did was this. We have produced leaflet with a lot of information, flyers. So we have highlighted the dangers that children face in the street. And we have highlighted these dangers that we obtained. It is the information that we obtained from the children themselves. So we'll give them leaflet to go and give to their parents. It helped a lot because I realized all the children that we have encountered on the road, let's say, you know, 8 out of 10, they stop selling. Because, you know, the dangers that they encounter, they have been silenced about this for such a long time. And when we come, we have started to highlight this, so it's actually give them power to able to explain themselves to their parents.
Yeah, but you know, most of the time they are forced by their parents to go and, you know, sell, you know, because the parents don't have a means, you know, to pay their school fees and other stuff. So the only thing they have to do is to tell them, "Go and sell this and that so that I can pay your school fees."
Exactly, yeah. So these are some of the worries that the children have. So, you know, these are not supposed to be the worries of the children. Children don't have to be the providers of ends meet for the family.
For the family.
Even though in our culture, that's what we expect. We expect to receive help from our children. We expect that, you know, we have to give them things like peanuts, you know, potatoes, fruits, and other kind of material to sell in the street in order to help their parents. It's the concept that we have in our culture, but it is wrong concept. Because majority of the children who've been through this process, like I tell you, they will face one form of abuse or the other. It's guaranteed almost. And it affects them psychologically. So these things don't usually surface until later stage of their life, when they become adults. Because as you can tell, when the children go through the process of abuse, it takes time sometimes before it surfaces.
Sometimes when they become adults, it is only then it affects them. Perhaps maybe somebody might have molested these children on the street. You know, perhaps, you know, some of them could be even raped. Some of them could be even beaten by their fellow children. Some of them, you know, could have a lot of different form of abuse, but they will not say because of the culture of silence. They will not complain to their parents. But since we come, we have organized a weekly radio show at West Coast Radio for 3 years. So, you know, children themselves sometimes will call our program. They will share the stories, the horrible stories that happened to them. So it has enlightened the parents, because majority of the parents were ignorant in this until we start our awareness campaign.
Okay.
So we make a huge difference.
Okay, huge difference. Okay.
Huge difference.
Who are the people behind the foundation, and how many, you know, people have benefited, you know, from this foundation so far?
Okay. I'm the main founder of the foundation. Okay. So the way we raised the fund was low profile fundraising. So I usually approach only my family and friends for fund in order to able to sustain the radio program, number one. Number two, you know, the flyers that we produce, we also raise fund to produce flyers in order to enlighten people. So we have started something little at Talinding. We have a school, you know, where there's a Quranic Memory Association Center. So we have at least 260 children learning at that place now for free, almost for free of charge. So it is Back to School Foundation behind that. So at the moment, let's say we are sponsoring up to 260 children.
260.
Yeah, 260 for the time being. Yeah.
Okay. Okay. What are the challenges that the foundation is facing?
The biggest challenge is the fund, lack of fund.
Fund, lack of fund.
Because, as you can tell, there are a lot of charities in the Gambia. So majority of the people familiar with food giving charities, like food aid. When you have the charity, you buy rice and, you know, cooking oil, give to the people, or maybe in the holy month of Ramadan, you buy meat, maybe and sugar, give to the people. So these are the sort of the charities that people know mostly in the Gambia. So when you talk about initiatives like what we have, you know, to, you know, stop the children's street vendor, and also, you know, to stop child labor, it sounds new to people. So people find it a little bit odd, you know, to involve.
Are you not also getting resistance from parents? Because if there's no father, for example, you only have the mother who has to struggle.
Yes. Yeah.
So the mother has to go to the market, you know, bring stuff, give it to the children.
Yeah.
The children also have to go and sell it.
Exactly.
So you might face that kind of resistance, you know, if you look at Gambian culture.
Yes. Exactly, yeah. We do, but these are very minor cases.
Okay.
Because majority of the parents want the best for their children. So the moment you encounter them, you show them, you know, you highlight the dangers that the children face on the road. You know, automatically it clicks something in them. Because they can tell from the behavior of the child that something is being happened to this person in the road. So when we come, you know, we have pointed out these things, so we have almost zero resistance from parents. They will usually tell you, "You are right. But I don't have no other means why. But I will look for other means."
Okay.
Usually, they will come with second option, and they will stop sending the children to sell in the street.
Okay.
Yeah.
What project are you working on right now?
Right now, you know, we want to distribute books across the country. So we call this campaign a Book a Child Tour. So we have Tour, yeah.
A Book a Child Tour. Okay.
So we have initiated this this year because we felt that, you know, our campaign that we have done in the past years has impacted society a lot in terms of public awareness. And majority of the children, if you just stop them now in the road, you know, you talk to them, they either hear about us or they are going through the process of, you know, helping them to stop selling in the street. So we have seen that, you know, we've been making a lot of positive contribution to the society.
Okay.
So we felt that in order to help the children to learn, this is our major concern. You have to provide them reading materials. And as you know, in the Gambia, books are not affordable.
Okay.
They are very expensive.
So what kind of books are you providing?
Yeah, so we want to provide, you know, English books and Arabic books. So, you know, what we want to do, we are not contributing to the academic books at the moment, okay, but just reading books.
Reading books, okay.
Books that children will find interesting to read. Okay. But our primary objective is to give them the books authored by Gambians.
Okay, okay, yeah. Okay.
Authored by Gambians, Exactly, okay.
authored by Gambians.
Yeah.
Yeah.
For example, you know, people like, you know, Demba Ali Jawo, he just published a book.
Yes, exactly, yeah.
A Day with Destiny, which is very interesting book.
Very interesting, yeah.
Yeah, Nana K. Johnson is also been writing for a long time.
Exactly.
Okay, you know, also, you know, Honorable Momodou Sabally, you know, he has written so many books.
Yeah.
Ramatullah Uthman has written a books.
Yeah.
My little self, you know, I read four books. I have written so far. So there are a lot of Gambian books. But majority, almost 90% of the children, they are not even aware of these books.
Yeah. We also see recently a book launched by Dr. Cherno Barry.
Exactly, Cherno Barry, yeah, exactly.
Exactly, yeah.
So things like, so what we want to do is to ensure that we use our foundation to buy the books and give to the children who are in the need to read and write.
Okay.
So this campaign that we started this last week is ongoing. So we're gonna continue until the end of this month.
So it's going to be nationwide?
Yes, it's going to be nationwide. So at least we want to target at least two or three schools in each region of the Gambia.
In each region.
So we started here, KMC, we'll go to Banjul next week, then LRR, then MBR, then URR, eventually CRR. So it's a nationwide campaign.
Okay.
Hopefully, we have very good response so far.
Okay.
So hopefully we're going to be able to do this this time around.
Okay. Binta will just come in the local language, that is in Mandinka.
M be i ɲininkaa la, ite miŋ ye a loŋ ko ite le the founder of Back to School, right? M be i ɲininkaa la, muŋ ne ye i motivate fo i ye ɲiŋ foundation siifaa londi?
Alhamdulillah, komi m be taamoo kono saayiŋ, sanji 18. Taama dulaalu ŋa cross ka a fo, jamaani wo jamaani, society wo society la saamoo mu dindiŋolu le ti.
Exactly.
Bari saayiŋ muŋ ne ka dindiŋolu ke keebaa soobee ti walla alifaa kendoolu le saama, bundaa foloo wo le mu londoo ti, a be karaŋ na le. A ye karaŋ, a ye londoo kesoo soto. Dindiŋo te karaŋo ke noo la niŋ a ka taa waafiroo la siloo kaŋ. Dindiŋo te karaŋ ke noo la niŋ a buka kitaaboo soto. So ŋa ɲiŋ suutee komi n ka a fo n na Afrika koleyaa kuwo doo bi jee, daameŋ ye a loŋ ko a ye Afrika le affect baake aniŋ Asia, wo le mu dindiŋolu la waafiroo siloo kaŋ. Dindiŋolu meŋ ka palaatoo loo i kuŋo to ka taa waafiroo la siloo kaŋ, i ka koleyaa kuu jamaa le soto. A be wo koleyaa kuwolu kono foloo, niŋ sunkutundiŋo le mu, i si a je noo kee kuntaŋolu, i si a fo a ye misaali kamma le, niŋ a be duutoo waafi kaŋ. I la duutoo ɲiŋ bee mu jelu le ti? 200, misaali fee all together. Okay, let me give you 500 puru niŋ i ye laa. So niŋ i ye a fo dindiŋo ye, dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a be waafiroo ke kaŋ, a be dalasi 200 dammaa le ɲiniŋ kaŋ. Niŋ i ye extra 300 dii wo la, niŋ i ye meŋ fo a be wo le ke la. Because number one, a be hawujindi la ka kodoo samba ka a dii a la alifaa la. Number two, a be hawujindi la puru a ye bo siloo kaŋ, a ye muru suwo kono.
A la
waafiri faŋo baŋ, haa. So ɲiŋ ne be a motivate la, hani a ye a tara ite meŋ ke la waatoo la le, bari a te je la noo kandoo to, parce que kodoo la diyaa, aniŋ ɲiŋ kuwo meŋ ŋa a fo, wo le be wo tiɲaa la. So ŋa a je komi niŋ kumu, moo te ɲiŋ alifaalu bee maakoyi noo la, maanoo to, sukuroo to, kuwo to, meŋ si a stop dindiŋolu kana waafiroo ke. Bari n si maakoyi noo muŋ ne la, wo le mu ɲiŋ ti ka a tandi i la koleyaa kuwo meŋ be dindiŋolu la waafiroo to. Niŋ alifaalu ye wo loŋ, i si a je i si feere doolu jiibee, meŋ te ke la dindiŋolu la waafiroo siloo kaŋ, puru i si i faŋ maakoyi noo. Baawo ŋa ɲiŋ loŋ ka a fo n na aadoo to, niŋ alifaa buloo maŋ kobeŋ baake, hani alifaa buloo ye kobeŋ, dindiŋo ɲanta dookuwo ke la alifaa niŋ a barikoo ɲiniŋ, n believe ta wo le la. Bari saayiŋ waati jumaa le ɲanta commencer la? Waati jumaa le i be dindiŋo bula la dookuwo la puru a ye alifaa barikoo ɲiniŋ? I be wo ke la baŋ niŋ a be sanji 10, walla fo sanji 15, walla fo sanji 18. So ŋa ɲiŋ suutee komi n ka a fo ko janniŋ dindiŋo be sanji 18 sii la, a ɲanta meŋ ke la wo le mu a ye karaŋ. A ye ɲaatiliŋ karaŋ aniŋ londi ɲinoo. Niŋ a futata sanji 18 waati meŋ a si a faŋ defense noo. Wo temboo a ye londoo meŋ karaŋ, niŋ a be meŋ ke la, a si naa alifaa barikoo ɲiniŋ. Bari dindiŋyaa waatoo, wo tumoo alifaa kaŋ, alifaa la duty le puru a ye dindiŋo sponsor. So wo le ye a tinna ŋa programme start.
Kacaa kono ŋa a moyi ko ɲiŋ dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i ka tara waafiroo la siloo kaŋ, tumandoo niŋ ali niŋ i ye ɲoo je, ali ka leeta le dii i la or whatsoever, puru i ye a samba i la moolu ye. Bari niŋ i ye a koroosi ɲiŋ dindiŋo jamaa jamaa minnu ye a loŋ ko wo le be waafiroo kaŋ, doolu la alifaalu i maŋ karaŋ. Anduŋ i ye a loŋ moo miŋ maŋ karaŋ puru ka a ke a ye feŋo faham, a ka koleyaa le. Sako niŋ a tara a maŋ alifaa doo je miŋ bulata wo dindiŋo noo kaŋ. Kayiti kenseŋo a ye wo le dii a la, ali ka a je ko niŋ ali taata i ye ɲiŋ dii alifaa la. Ali niŋ wo alifaalu ka ɲoo moyi ɲaadii?
Ok, ɲiŋ ne faŋo ye a saabu, 2015, from June, ŋa programme soto West Coast Radio, araba wo araba, ka commence 4 o'clock until 5 o'clock. Ŋa a fo a ye noo The Hour of Back to School Foundation. So, n na tiimoo moolu mennu ka naa jee, wo alifaa siifaalu n ka wolu le target. Mennu ye a loŋ ko i te Angale kaŋo karaŋ noo la. N si diyaamu Mandinka kaŋo la, Suruwaa kaŋo la, Fula kaŋo la, kaŋo meŋ ka fo Gambia. Kumakaŋolu mennu be safeeriŋ noo le tara n ka meŋ dii dindiŋolu la, n na tiimoo moolu fanaŋ ka wolu le kacaa jee. A ye alifaa jamaa baa le interest. Niŋ i ye telephone line o yele, moo meŋ ka telephone ke jee, a ka siyaa jawo ke le. Doolu si a fo noo, nte ka n diŋo bula nuŋ ka taa waafiroo la. Tooɲaa, tooɲaa, ŋa ɲiŋ je komi n ka a fo a ka stress soto siloo kaŋ ne. Bari muŋ ne stress exactly m maŋ a loŋ. Bari kabiriŋ ali ye ɲiŋ fo doroŋ, ali la diyaamoo ɲiŋ kunindi le. Wo jamaa ye a stop. So wo le ye a tinna n na radio programme ɲiŋ kummaayaata baake. Wo le faŋo ɲiŋ hammendi n na saayiŋ puru ka n na programme ɲiŋ kono fanundi. Baawo niŋ i ko dindiŋo kana taa waafiroo siloo kaŋ, a be sabati la suwo kono ne. I be feŋ ne dii la, a be tara meŋ na. So ŋa a je komi ka suloo be jee le saayiŋ, puru ŋa kitaaboolu ɲiniŋ, bukoolu, ka i dii dindiŋolu la. Bari niŋ i be suwo kono, niŋ i bota naŋ karammoo to, so kitaaboolu yinki. Wo yinkiroo, i be londoo soto la wo kono, hakkiloo be wara la wo kono. So, a maŋ mee baake ɲiŋ lookuŋ tambilaa, ŋa campaign o commencé, n ka a fo meŋ ye, dindiŋ wo dindiŋ ye kitaaboo soto. Wo le mu A Book a Child. Dindiŋ wo dindiŋ ye kitaaboo soto. Yoo, n na campaign o be taa la fo ɲiŋ karoo tili 13, a be baŋ na wo le la. N lafita meŋ na Gambia na tonkoŋ naanoo bee, daa wo daa, tundoo tundoo, hani a be ke la karambuŋ fula, karambuŋ saba ti, ŋa maa bee je, kitaaboolu mennu ŋa i soto ŋa i dii i la. Anduŋ a te daŋ na ɲiŋ na komi n ka a fo tubaabu karambuŋolu dammaa le mu. N be taa Arabu karambuŋolu to le, n be taa n na karantaalu to le. Parce que no ɲiŋ kuwo maŋ daŋ karambuŋ kiliŋ dammaa la. A ye Arabu karambuŋ maa le, almuudoolu, a ye, n si a fo mennu ka karaŋ karantaalu to.
A ye wolu affect le.
Aniŋ
karamoo. A ye Arabu karammoolu ma, a ye tubaabu karammoolu ma. N lafita pour que bee le involve, inshallah.
Niŋ i ye a jiibee, atolu la ɲiŋ kafoo mu kafoo ti miŋ ye a loŋ ne ko ali ka ali faa ba ɲiŋ bataa daa kuwolu minnu be solve la, kodoo leŋ. Saayiŋ i si a fo noo n ɲe, atolu la ɲiŋ foundation o, ali ka a fund ɲaadii le?
Ok, alhamdulillah. Kabiriŋ ŋa a commence, almost 90% n ka funding meŋ ke jee, a ka bo nte kundiŋo le bulu, n na dimbaayaalu, aniŋ n na kafuɲoolu, aniŋ baadiŋolu mennu ye ɲiŋ kuwo loŋ. Jamaa n ka wolu le approach donation daanoo. Bari ŋa ɲiŋ commence le ka kono fanundi. N na ɲiŋ A Book a Child, dindiŋ wo dindiŋ ye kitaaboo soto, ŋa leetoo safee bundaa jamaa, hani ali la jaŋ faŋo ŋa a safee le. Bundaa jamaa be Gambia, ŋa leetoolu kii jee le, ka deemaaroo ɲini i bulu, niŋ i ye bulu fayi n kaŋ, niŋ ŋa bulu faŋo ɲiŋ bee kafu ɲoo, baawo n na target o meŋ ti, wo le mu dalasi 200,000. 200,000 dollars is our target. Saayiŋ teŋ ŋa meŋ soto, you know, niŋ i ye a jiibee, you know, it's almost 80,000 dollars. So we are making progress.
Exactly.
Okay, haa, kodoo ɲiŋ niŋ ŋa a soto, n be a saŋ na kitaaboolu meŋ na foloo, first priority, wo le mu Gambia lonnaalu ye kitaaboolu meŋ safee. Parce que niŋ i be lonnaa tandi la dindiŋo la, i ɲanta a fo la i faŋo la lonnaalu la.
Exactly.
I si a je a si i faŋo la bankoo lonnaa loŋ, a si i la bankoo la value fanaŋ loŋ. A fanaŋ si moo soto bankoo kaŋ a be misaali la meŋ na. N na dindiŋolu la koleyaa kuu jamaa be jee Afrika jaŋ, niŋ i ye a je i buka i misaali noo moolu la, parce que i maŋ moo kendoolu le loŋ. Jamaa jamaa i ye moo kendoolu mennu loŋ, mennu ye a loŋ ko i be Afrika i banta la. Yoo, anduŋ i te moo kendoo loŋ noo la, niŋ i buka a tandi moo la. Moo kendoo duŋ loŋ dulaa te jee meŋ tambita kitaaboo la, saka faŋo kitaaboo meŋ safee. Wo le ye a tinna n be kodoo meŋ bee kafu la ɲoo ma, n lafita meŋ na, wo le mu first priority, kitaaboolu meŋ na Gambia lonnaalu ye safee, tubaabu karoo la aniŋ Arabu karoo la. N be wo kitaaboolu le saŋ na ka taa ka i dii dindiŋolu la, mennu be suula wo kitaaboolu ɲiŋ ma. So, anduŋ niŋ ŋa a dii i la fanaŋ, a te ke la komeŋ ka a fo ŋa a dii dindiŋolu la ŋa a tu wo ɲaama. After 3 months, niŋ ŋa n na ɲiŋ tour ɲiŋ baŋ, niŋ ŋa a baŋ ɲiŋ June, July, August, September. Niŋ Ala sonta, niŋ samaa bota le noo early October, ŋa a samba karammoolu mennu to, n bi taa niŋ dindiŋolu le kacaa. Kitaaboolu mennu ŋa a dii i la, muŋ nafaa kuwo le soto jee. So, n lafita competition doo fanaŋ ke la, wo le be ke la ɲiŋ ti, dindiŋolu mennu ye kitaaboolu ɲiŋ karaŋ. So, n si i test ka i jiibee, jumaa le ye a faham, wolu kono we give them winner prize. Ɲiŋ kamma pour ka i motivate into reading and writing. Inshallah.
Niŋ i ye a jiibee ɲiŋ dindiŋolu minnu ye a loŋ ne itolu le ka finti siloo kaŋ ka tara waafiroo la, i sondomoo maŋ kamali. Wo saabu kamma niŋ i ye feŋo doo experience, puru i ye sii, niŋ i ye a kacaa faŋo a ka koleyaa le, sako niŋ i maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ne i nakita i la le. Saayiŋ niŋ wo dindiŋolu ka wo kacaa soto noo ɲaadii, fo i ye a fo ali ye nte ɲiŋ bataa daa kuu le laata?
Ok, jamaa jamaa n ka meŋ ke, it's very simple, parce que dindiŋolu, they are innocent and they are honest.
Exactly.
Niŋ ite faŋo finta siloo kaŋ saayiŋ teŋ, janniŋ i be futa la Tallinding, niŋ dindiŋo je palaatoo be a kunto. Niŋ kambaanoo le mu, walla niŋ sunkutunoo a kuma naŋ. You know, a fo a ye i la ɲiŋ mu jelu le ti, i la ɲiŋ mankoo mu jelu le ti, baawo saayiŋ m be mankoo to, mankoo, soronso aniŋ tiyoo. A fo a ye i la ɲiŋ teŋ niŋ kooma, maribaa jelu le mu, walla ɲiŋ mankoo jelu le mu, walla duutoo jelu le mu. Niŋ a ye nankamoo bee fo i ye, i ko a ye bari niŋ sunkutunoo le mu, misaali kamma la. I ko a ye bari misaali kamma la, niŋ meŋ ye i la kodoo ɲiŋ na dobuloo dii i la. Niŋ kee loŋ ko ɲaa le na be la la baŋ.
I ka trick muluŋ ke le pour i ye diyaamu.
Jamaa niŋ i ye a fo a ye doo si a je a kuŋo jijaa. Most of them. You can find this out yourself. It's very easy. So doo bi jee niŋ i ye a ɲininkaa, i ko a ye bari fo moolu ka ɲiŋ fo n ye baŋ? Doo bi jee noo, i si sika muluŋ ke janniŋ i be a fo la miŋ be bari niŋ i ye a nene, haa, niŋ i ye a nene i ko a ye ntelu be jaŋ ne pour ka moolu deemaa, n lafita pour ka dindiŋolu, ŋa a loŋ ka koleyaa kuu jamaa le soto jee, n lafita pour ka ali deemaa.
keriŋ. Because
Niŋ i ye a nene fo a tara comfortable te doroŋ, a si a fo i ye. Dindiŋ te siloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko i buka approach. Yeah, almost all the children, we have been, you know, once being approached by these wrong people, once or two or three times, some even daily basis. You can find this out yourself. We have done it so many times. Just i ye approach doroŋ, so aduŋ kambaandiŋolu mennu be jee, kambaandiŋolu, you know, jamaa be jee, kalabaŋ suuɲaaroolu la. Parce que kambaandiŋolu jamaa meŋ ka palaatoo le kunto ka taa waafiroo la, i ye meŋ samba ka a waafi, niŋ a maŋ seyi, i ka silaŋ ɲiŋ ne, niŋ taata soo, meŋ mu na alifaa la. So doo bi jee pour a ye feŋ samba a la alifaa, niŋ Ala maŋ a deemaa, a si suuɲaaroo ke, walla daaniroo ke, walla a faŋ bula dookuu la, a maŋ ɲaŋ na meŋ ke la.
Ok, a baraka baake, n lafita nuŋ ŋa jamfa kacaa kono, bari waatoo ye n soŋ ɲina la saayiŋ.
Inshallah. A baraka. A baraka baake pour la time la.
Ok.
Inshallah.
Okay, thank you very much, Mr. Sillah, for coming.
Thank you so much, Mr. Kamara. It's a pleasure.
Yeah, we will invite you in our subsequent programs so that you will be able to give us feedback on the tour that you are currently doing.
Thank you so much.
Okay.
And if you can also monitor our website and Facebook, Whatever we do, everything, we're gonna update our followers.
For sure. Okay.
Until next time, thank you so much, sir.
Okay, thank you very much. Jërë ngeen jëf rek, ma daal di bàyyi kii di Binta mu daal di tàggatoo balaa ñu
Ala baraka baake, m be lamoyilaa niŋ jiibeelaalu bee kontoŋ na, m be i bee tentu la, n na luntaŋolu minnu naata, m be a fo la i ko m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali ye waatoo miŋ taa, ali niŋ Star TV siita jaŋ, ali niŋ kakaja, ali niŋ ali baadiŋo le, Binta Colley.
Okay, thank you very much, Binta Koli. Well, viewers, this is it right here on Star TV. We say bye-bye to all of you. We'll be back. That's going to be tomorrow in our next program, that is Up This Morning. Thank you very much to the camera crew, that is Aliu Mariam together with Lamin. Thank you very much to the control room, Mr. Ba and Nyima. And thanks to our guests, that is Mr. Falang Sonko, Yaya Silla, and Mr. Soriba. We'll be back. That's going to be tomorrow. Thank you very much.